Jërë ngeen jëf mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñaanal nañ leen jàmm, sant leen, gërëm leen, am mbégte janoo waat ak yéen. Xam ngeen ni jataay yu mel nii dinañ koy faral di am. Man ak Baye Assane Mesre ñi ngi mujjoon a jóge ca daara ki nga xam ni moom mooy Serigne Gana Messere Maxtaar. Mu nekkoon jataay bu ama am solo boo xam ni àddina sépp rafetlu nañ ko ci taxawaay yi nga xam ni wane nañ ko ci sëñ Gana Messere ci daara. Tey jii nag ñu ñëwaat fii ci Jurbel Njaareem, ci kenn koo xam ni nitu daara la, doomu daara la, waaye itamit jàmbaaram, góorgóorloom tax na tey fi mu toll nii ci doxin wi réew mi di doxee, mu am ci cër bu baax a baax, muy Serigne Mbacke Sylla wala Alaaji Mbacke Sylla. Tey moom la ñu seet si fii ci Jurbel, ànd ceeg Baye Assane Mesre. Yéen a ngi gis daara ji noonu sama ginnaaw, arrière plan bi, ñu nekk ci chantier. Waaye itamit bi muy inauguré daara ji, mu nekkoon ci rez-de-chaussée. Fi mu toll nii Yàlla dogal na ni tegaat na ci kaw lépp rek ngir gën a yaatal njàngalem alxuraan mi. Daañu ko fekk nag ci biir. Ginnaaw bi ñu bàyyeeg Baye Assane Mesre mu nuyoo, ñu jàll ci biir ànd ak Abdou Top, waxtaan ak Serigne Mbacke Sylla. Bu ngeen ñu toppee, waxtaan yu ama am solo dinañ ci juddoo. Baye Assane Mesere.
Jërëjëf Sohibou, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax te di la ndokkeel. Di siyaare bu baax Abdou Top mi nga xamante ni moom la ñu àndal. Di leen wax ni leen jataay bu mel nii, fu ngeen ko gis rek, xam leen ni Sénégal rek moo tax ñu di ko def, waaye alxuraan léegi a tax ñu di ko def, waaye nit ku baax rek moo tax ñu di ko def. Moo tax fu mu mën a doon rek, man ak Sohibou mën ngeen ñoo xaar ñu yëkkati suñuy tànk dem fu mu mën a doon fekki leen fa, waaye lépp rek du génne alxuraan. Moo tax ñu daal di def loolu yi. Tey jii nag Sohibou, ku ñu seet si di Alhaaji Mbàkke Sylla. Sylla nag ñaare boo ko déggee sa xel dina dem si Cilla Daramaan, ndax moom Cilla Daramaan ji dañ ko faa yóbbu mu jàng fa, ndax Sylla gi, ndax loolu lépp xam naa ne boo duggee si biir da nga ci àgg ànd ak moom. Waaye lii mu def daal, yaakaar naa ne bu ko doomu daara defee, wàcc na. Ñu tënk la, yóbbu la sa daara ja.
Wallaay.
Ba nga mokkal alxuraan, nga ñibbisi, takk sa ndigg di góorgóorlu ba ne dinaa tabax taxawal daara fiñ ma jaarale, ma jaare fa ñeen, ma jaarale fa ñi nga xamante ni samay doom lañ. Loolu ama am solo la. Kon xam naa buñ duggee si biir, incha Allahu rabbi, dinañ xool ba xam moom kuñ war a bàyyi ak daara ji la wala dañoo war a nangu daara ji.
Dañ koy nattu ci alxuraan wala?
Natt si nekkin, waxuma alxuraan de, nekkin.
Ci nett bi.
Nekkin.
Est-ce que duñ ko natt ci ay aaya?
Natt ko si ay aaya, man ma natt ko si nekkin, ndax man Yàlla may na ma xam doomu aadama. Léegi dinaa ko saytu, xool ko ba xam moom war naa yor daara wala warut a yor daara. Dinaa xool daara ji ba xam damay nangu daara ji wala dañ koy bàyyi ak daara ji, dooleel ko.
Dooleel ko.
Incha Allah.
Waaw, beneen beet, il faut ñu xam Serigne Mbacke fan la jàngee alxuraan, ndax génn réew mi wala génnul réew mi.
Waaw.
Sëñ Mbacke nan la def ba dugg Dakar?
Waaw.
Yooyu yëpp dinañ ci waxtaan.
Waaw.
Ci ay jaar-jaaram.
Waaw.
Yow ci nga koy nattaale, xool daal ndax dañ koy bàyyi ci daara ji wala.
Waaw, dañ koy bàyyi si daara ji, ma xoolee daara ba xam dañ koy bàyyi si daara ji wala, incha Allahu rabbi.
Kon ñu dem ci biir.
Jërëjëf, nañ jàll si biir.
ànd ak Abdou Top. Bu ko defee kon ñu dugg ci biir ànd ak Abdou Top, incha Allahu rabbi, dara du leen ump ci suñu digganteeg Serigne Mbacke Sylla. Baye. Ah Baye, yegg si nañ de, ñoo ngi ci bunt bi.
Jurbel.
Fëggal.
La Njaaréem.
Fëggal. Eh déet, loo bëgg a def?
Fëgg.
Déet Assane.
Déet.
Fëggal ndànk rek nii rek.
Na nii.
Assane, xaaral.
Ah déet, daa yàgg kat.
Sëriñ bi, est-ce que xaaral ma sonn. Asalaamaaleykum. Sëriñ Sylla. Sylla, Sylla, Sylla. Sylla, Sylla.
Sylla yaaram.
Sylla, Sylla.
Baye Fall.
Ngi siyaar de.
Sylla, noo def?
Ñu ngi sant bu baax.
Sylla, Sylla, Sylla.
Marhaban, dal leen jàmm. Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah. Macha Allah.
Naka coono?
Sant rek, yéen kay la ñuy laaj coono yi fi mu ne.
Ah déedéet, alxuraan moom ku ca nekk moom doo yëg coono yi.
Dëgg la, dëgg la.
Tey di ñëw nañ ci Al Misbaax.
Almisbaax, waaw. Alhamdulilah, ñëw ngeen Almisbaax, seen kër. Ci seen daara aussi. Am naa mbégte ci dalal fi ñëpp, waaye am naa mbégte ci dalal leen fi. Ndax ñu ne yéen ñoo bokk daara ji. Te yéen a ngi ciy def liggéey bu am solo ci fànn gi ngeen ciy jàppe. Di ko jàppe ci daara yëpp. Te fii ruqe na lool. Ku fi ñëw xam naa ne bu doon daaray alxuraan rek romb nga daara yu bari. Mais li ñu séq waral na ko, waaye itam seen bëgg lu baax waral na ko. Moo tax ñëw gi rëy na ci man lool. Maa ngi leen di dalal jàmm. Di leen masawu coono.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Gis nañu ne daara ji mi ngi ci sànce. Mënoon ngaa bàyyi ba lépp sotti, lépp pare, nga karo bam ni booy nga wooñu taal lamp yi. Waaye dafa mel ni biñ ne la sëriñ bi dañoo bëgg a ñëw rek, da nga ñu dikki leen.
Waaw, xam nga daara moom du pare. Kuy xaar mu pare moom, yaakaar naa àdduna doo masa woote dara. Beneen bi ci des itam, fii seen kër la. Wax naa waa daara ji ne leen bu doon ne soxay boog Baye Assane dañ fee bëgg a ñëw. Te nekkuma fi sax, sañ nañoo ñëw. So ginnaawuma te luñ fi dogal mu jàll. Ndax ab ànd moom noonu rek la.
Beneen bi ci des nag moom daara ji ci sànc la nekk. Ndax bi mu melee ne luñ jàpp ne lu noppi la. Ba ñu wootee di inauguré, damaa waxoon Oustaz Alioune Sall ne ko daara jaral yaakaar naa buy taw mën nañoo bañ a tooy, bu guddee itam mën nañoo tëj buntu yi, waaye bu dee noppi moom defagu ko. Loolu nag mooy feeñ ci image yi incha allah. Bismillah.
Waaw, xam naa ni gërëm ko moom oustaz Mbacke Sylla mi ñu taxawal. Waaye ki mu tudd léegi di oustaz Alioune Sall, ñu gërëm ko. Waaye ñu gërëm Serigne Abdou Mbacke. Di wax ni li ma la wax son bu léegi dañuy dugg si biir, ma xool ba xam dama koy nangu wala dama koy bàyyeeg moom, incha allah.
Baax na, bismillah, dal leen.
Kon Abdou Top, ñu dugg ci biir incha allah, daal di li nga xam ne mooy xool daara ji. Ginnaaw bi ñu ko xoolee ba pare nag, dinañ amaat jataay bu yaatoo yaat, toog waxtaan ci lu baree bare. Abdou Top, kon topp ñu. Aywa, kon bi ginnaaw bi ñu duggee nag, léegi ñoo ngi ci biir daara ji. Li ñu fas yéene dafa ànd ak Baye Assane, Serigne Mbacke présenté ñu daara ji benn par benn, ñu laaj ko ay laaj. Bu ko defee bu ñu paree yéeg ci kaw doog a amal jotaay bi ñu war a amal. Sëñ Mbacke, dama bëgg ñu tàmbalee ci néeg bii nekk suñu ndeyjoor. Bu ko defee nga wax ñu ne kii la.
Waaw, d'accord, jërëjëf Souhaïbou Baye Assane. Fii mooy direction bi. Moom la ñuy wax idaara bi maanaam.
Déet, fii nag, fii ngay weesu nii nag.
Waaw, fii mooy maanaam salle d'accueil bi.
Ah, salle d'accueil.
Defe naa caméraman bi moo fi teg ay bagages.
Waaw.
Waaye ñi ñëw fii la ñu toog. muy Mu nekk réception bi daal.
Foofu la ñuy toog.
En attendant. Léegi nag fii mooy bureau.
Fii nag
ki nga xam ne mooy saytu daara ji. Fii mooy bureau am. Voilà, photo bi moom man la ak ay quelques donga. Korité gi weesu nga xam ne mooy korité gi njëkk a def ci daara ji. Xam nga xale yi ci daara ji benn yoon rek la ñu am feet, muy tabaski.
Tabaski, ah.
Waaye fi la ñu korité. Photo boobu moom la woon, waaw.
Fii la ñu korité. Néeg bi ñuy njëkk a jot.
Fii ñu njëkk a jot nag mooy bureau bi, mooy direction bi.
Bismillah.
Nga xam ne parent bu ñëw ci lay fi lay ñëw. Fekk fi, waaw, fekk fi soxna Astu Jóob mi fi nekk.
Waaw.
Wala ki mu fi fekk, bismillah. Voilà, fii la, fii la. Waaw, foofu mooy direction bi bu ko defee.
Maanaam bureau bi, luy solo si bureau bi?
Waa, xam nga daara dafa soxla information. Kii ñëw soxla information ci daara ji, bu ñëwee fii ñu jox ko information yi nga xam ne moom la soxla yépp. Ki nga xam ne dafa ñëw war a faysil doomam it, bu ñëwee fii lay fekk secrétaire bi. Bu ko defee mu fay ko. Man ngaa wax ne daal mooy li dox diggante daara ji ak ñi ci bitti. Nga xamante ni képp koo xam ne soxla nga dara ci daara ji, fii mooy fi nga xamante ne nii fi ngay fekk fi nekk. Man tam su ma fi ñëwee lu mel ne vendredi ci ngoon, samedi, dimanche, fii laay nekk. Ñi nga xam ne ñoo ma soxla itam ci dëkk bi te di fi ñëw, ñi ci ëpp fii lañ may fekk.
Macha allah, macha allah. Kon daal fii la ñuy réglé lépp.
Waaw.
Waaw, fii la ñuy kuy ñëw di inscrire sa doom it fii la lay
Fii la, fii nga koy defee. Lii bàyyi san di ubbi ay téere la. Téere yi mooy xale yi, téere yi ñu ijjee. Bu xale ñëwee inscrire ci lañ koy jox benn, woo jàngalekat bi, enregistré ko, jox ko benn, ci la koy jàngale ijji. Mi ngi noonu. Bu demee ba toll ci war a jël kaamil, ñu jël benn kaamil ci kaamil yi fii jox ko, mooy xale bu war a jël téere.
Est-ce que
Mu jël téere, loolu la fiy jariñ.
Macha allah. Bu dee yi ci suuf?
Waaw, bu dee ci suuf itam noonu la mel. Moom itam mii ni nekk téere alxuraan gisu am ma. Bu dee ko soxlaa jël kaamil bu mag mooy jël bii, mais bu dee ko soxla ab xaaj rek ci xaaj Xaaj bii rek lay soxla, moo gën a leer am mbind.
Waaw, kuy doog a door. Wallaay.
Mais mbind mi nii, est-ce que téere yi bokk nañ?
Waaw, ñoo bokk, ñoo bokk yaxu bind bi, daa gën a sew rek. Kii door a tàmbali moom ci bii lay jànge. Bu demee nag ba làmmiñam tàmm, ay bëtam tàmm, mu fer ijji bu baax, àgg ci war a jël kaamil, mun ngi door a yëkkati kaamil jox ko nag.
Jox ko.
Waaw.
Macha allah. Ay ca kon ñu doxantu génn, bu ko defee wéyal li nga xam ne mooy visite bi bala ñoo amal jataay bi. Abdou Top, kon ñoo ngi fii ci daara Al Misbah, mu nekk daara joo xam ne nag daal tabarkàlla.
Boo duggee rek da ngay Fii mooy jàkka ji.
Fii fan la?
Fii mooy jàkka ji. Jàkka ji am na ñetti buntu. Am na bunt boo xam ne mi ngi nii, nga xam ne nit mën naa duggee ci porte bi ñëw dugg ci jàkka ji. Am na bunt boo xam ne waa daara ji ñoom foofu la ñuy jaar julli si. Buñ noppee dellu. Am na bunt bu ubbeekoo ci mbedd mi ngir ñu dëkk ci quartier bi.
Waaw.
Buñ déggee nodd bëgg a julli si, foofu la ñuy jaar julli si. Buñ noppee daal di génn dem.
Macha allah.
Waaw kay. Waaw, benn baa ngi nii, bii la ñuy ubbil waa mbedd mi. Bu ñuy julli si fii la ñuy jaar ñoom.
Ah, kon buñ noddee dañ koy ubbi.
Waaw, buñ noddee mi ngi nii, dañ koy ubbi. Ñiy julli si jaar fi ñëw dugg julli si.
Est-ce que Ah, ñoom seen yoon nekk kër, jàkk ji rek moo leen yëkkati.
Buñ noppee ñu tëjaat ko. Waaw, jàkk ji rek moo ñoo ñëw rek julli si.
Est-ce que
Waaw, buntu bi mooy buntu waa daara ji, foofu la ñuy jaar ngir ñëw. Ci gàttal daal fii mooy jàkk ji. Voilà moom, voilà.
Fii kan moo ko yor, kan mooy jiite?
Jàngalekat bi mooy jiite. Mohamed Wilane.
Mohamed Wilane.
Waaw, moo fiy jiite.
Waaw.
Mohamed Tambédou. Léegi nag itam xale yi Ñu bari ci ñoom mën nañoo noddu.
Macha Allah.
Ñoom la ñuy jàngal noddu, ñoo koy ay leen ci seen biir. Man nga ne bis bu set am na koo xam ne xam na ne moo war a noddu suba, am koo xam ne mooy noddu tisbaar, am ko noddu tàkkusaan.
Macha Allah.
Ci xale yi itam danañ xam ne buñ jullee ba noppi, kii mooy jiite ñaan gi ñu ñaan. Subhanallah, xale yëpp aw. Loolu xale yi ñoo koy def ci seen biir. Xale yi ñooy noddu, ñooy taxawe loolu.
Ñooy taxawe loolu. Waaw. Macha Allah. Bala ñoo génn, bëggoon naa Abdou Top wanal ñu luy solo tableau bi fii.
Waaw, tableau bi, xam nga ñi ngi doon def daara vacances.
Waaw.
Xale yi nga xam ne dañuy jàng école français. Ci jamonoy vacances yi, ñoom ñëpp ñu ngi fi woon, ñëw di jàng si. Tableau bi benn la ci seeni leçon yi ñu doon jàng. Yéen a ngi tombeek xadis boo xam ne, leçon boo xam ne xadis la. Liñ ciy jàngale mooy yar xale yi ci julli. Yar xale yi ci julli. Moom lañ bind fii ne tarbiyatul abnaa'i ala salaati. Maanaam yar xale yi ci lu jëm ci fonk julli ak yi nga xam ne moo ci aju. Xadis bi wax ne xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent saa sallam nee na: muru abnaakum bis salaati. Dee leen digal seen doom yi julli. Wahum abnaau sab'ina sinin. Bu ñu amee juróom-ñaari at. Bu xale amee juróom-ñaari at rek, bu paanaam di julli léegi na koy woo. Léeg-léeg xale bi di julli, léeg-léeg mu toog sa kaw, léeg-léeg mu sëlmal ci biir julli gi, léeg-léeg mu daw ñëwaat, waaye daal dee ko jàngal rek. Muy ñëw di ci nekk. Nga dee ko wax julli jot na. Mu ne nag wadribuhum alayha wa hum abna ashra. Bu ñu amee 10 at nag, na ngeen leen ci gax, na ngeen leen ci forcé.
Forcé, waaw.
Voilà, ñuy julli nga tàmbali leen wax jullil nangam, jullil nangam, jullil nangam. Beneen leçon bi ci des te am solo mooy wa farriqu abnaahum fil madaaji. Na ngeen di séparer seen doom yi ci tëddukaay yi, maanaam ci lal yi. Ku ko man, boo amee ay xale, buñ xasee mat 10 at, buñ mënee bañ a bokk lal moo gën.
Est-ce que
Loolu ci yar bi la bokk. Boo ko mënut, buñ bokkee lal it, buñ bokk benn mbalaan bu ñu sàngoo. Na ku nekk am mbalaanu boppam boo xam ne moom lay sàngoo, nga séparer leen. Xam nga loolu jamono ji yeeg jikko yu yàqu yeeg yu bari yi nga xam ne mooy am ci xale yi, ci diggante ñaari góor sax wala diggante ñaari jigéen, séparation boobu l'islam da koo teel a jàngale. Ba ci tëddukaay yeeg sàngukaay yi. Xadis bi loolu lay jàngale. Ñi ko doon jàngal xale yi nga xam ne ñoo fi ñëwoon ci daara vacances.
Macha Allah, loolu am na solo. Xam naa daara vacances yi sax, muy xale élèves yi fi ñëwoon ci biir waxtaan wi. Dina am yeneen laaj yu ma ci soxla bu ñu àggee ci visite bi.
D'accord.
Kon ñu ànd daal di génn wéyal jotaay bi.
Waaw kay.
Abdou Top, kon mi ngi noonu.
Bu du woon dàll yi, dañuy mën nañoo ñëw. Bunt bi mooy bunt bi nga xam ne fi la xale yi di jaare bu ñuy julli si.
Ah, fii nii.
Fii.
Kon xale yi amuñu droit jaar, amuñu jaar fee.
Waaw, parce que fee mënuñ faa jaare sax, ndax dafa am bunt bu ko séparé, dafa am bunt bu tëju fii. Xale yi mënuñoo àgg fële. Déedéet, ci jàkka ji la yem ñoom.
Xam naa li nga wax.
Xale yi ci escalier yi la ñuy wàcce. Bu dee ci kaw la ñuy jànge wala ñuy añee ci kaw, ndax lekkukaay baa ngi ci kaw. Bu ko defee ñëw dugg fii julli. Buñ paree nii la ñuy jaaraat génn daal dem.
Ah, kon daal waa koñ bi, buntu bële.
Buntu bële.
Borom bureau bi buntu bi, Waaw.
xale yi buntu bi.
Macha Allah.
Loolu noonu.
Organisation bi am na solo.
Macha Allah.
Am na solo. Macha Allah, jàkka ja de li muy xeeñ neex na lool.
Jàkka ji, waaw, tubarkal, jàkka daa war a xeeñ lu neex. Jàkka daa war a xeeñ lu neex.
Buntu bi dama koo laal léegi fekk mu dëgër. Waaw, sëriñ, buntu bi.
Waaw.
Dama koo laal fekk mu dëgër.
Waaw, xam nga buntu bi buntu néeg la ci néegu xale yi.
Waaw.
Néegu xale yi moo nekk néeg bu gudd bu mag boo xam ne dafa am ñaari buntu.
Waaw.
Waaye buntu bii moom dañ koo éliminer, du tijjeeku.
Du tijjeeku.
Ndax bu tijjeekoo xale mën na fee jaar génn daara ji, wala mu jaar fi dem ci bureau bi. Moo tax ñun dañ koo tëj. Waaye li tax ñu defal ko bunt, day nekkaale aération boo xam ne day mën a dugal lumière ci néeg bi, température.
Waaw.
Ba noppi itam man fee dugal itam ngelaw.
Macha Allah.
Loolu lañ ci jublu, moo tax bunt bi tijjeekoo.
Tabarkàlla. Bu dee porte bi nag, dama gis man luy solos porte bi.
Waaw, porte bi moo séparé daara ji ak administration bi. Moo séparé daara ji ak bureau bi. Moo séparé daara ji aussi ak mbedd mi. Waaye nag dañ koo def mu nekk baie vitrée. Ñu tëj ko. Maanaam bu dee bi si jàng, bis yi nga xam ne dañuy jàng, porte bi du tijjeeku.
Bii.
Waaw, bii ki nga xam ne moo nekk ci direction wu daara ji, buy xëy fii lay jaar, daal di koy tëj. Bu ko tëjee nag, dem ci bureau bi ñu njëkkoon a dugg.
Waaw.
Daal di toog foofa, moom foofa lay féete. Bu wàcc jotee mu jaar fii, daal di dem. Bu dee bisu wisitu parents d'élèves yi nag, nga xamante ne danañ ko def ñun par ñaari weer lañ koy def, duñ def weer wu ne. Waaye sax ñaari weer, week-end bi ci njëkk danañ def daara ji porte ouverte. Nga xam ne parents yi dañuy ñëw visiter si daara ji, yendu ak seeni doom, ba ngoon jot ñu ñibbi. Loolu dañ ko def samedi ak dimanche ci ñaareelu weer wu nekk. Ci weer wi di ñëw la war a am. Léegi nag boobaa nag ci la ñuy ubbi porte bi, bàyyi ko ku ñëw man fee jaar comme nii nga ko ubbee. Voilà, mi ngi nii.
Nga xam ne porte ouverte lay doon.
Waaw.
Macha Allah. Waaw, léegi ñu daal di dugg si. Bi ñu duggee nag takk rek ci suñu ndeyjoor.
Waaw.
Gis naa benn néeg boo xam ne dafa mel ni daal am na ñu fiy tëdd. Néeg bii néeg ñan la?
Néeg bi mooy néegu xale yi.
Pratiquement li fi nekkagun ci ay xale ci daara ji te di fi fanaan, nga xam ne war naa jege lu mat lu jege 30 xale.
Macha Allah.
Lii benn néeg la ci seen néeg yi nga xam ne ci la ñuy fanaan.
Waaw, fii de moom sëriñ bi tabarkàlla.
Waaw.
Macha Allah. Fii daal kon xale yi fii néeg ñan la?
Fii néeg xale yu góor yi la.
Xale yu góor yi.
Waaw, xale yu góor yi la. Parce que daara ji mën na maa wax ne xale yu góor yi ñoo fi nekkagun ñu fiy fanaan. Xale yu jigéen ñi seen dëkkuwaay mi ngi ci kaw, mooy sànce bi nga war a visiter.
Waaw.
Ci jamonoy vacances yi nag amoon na ay xale yu jigéen yu fi nekkoon ci vacances yi. Ñoom dinaa leen woon néeg bi nga xam ne fi lañ nekkoon. Waaye fii daal mooy dëkkuwaayu xale yu góor yi. Lal bu nekk am na ñetti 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 tëddukaay.
Est-ce que
Yoo xamante ne nii dañ koo superposé. Noonu lañ ko liggéey.
Macha Allah. Tabarkàlla. Ah, ba pare tegal leen ay pieds.
Waaw, maanaam xam nga itam daara moom tegtalewu ne daa war a doon rek. Waaw. Wuuteeg li nit ñi kii buñ sañoon. Lu xale bi waroon a am këram, baayam di ko defal ci biir néegam, buñ ñëwee ci biir néeg bi danañ ko fekk.
Macha Allah.
Nga xam ne danañ fexe ba xale bi nekk ci condition yu baax. Waaye ñu fexe it ba xale bi jàng alxuraan bu baax.
Tabarkàlla. Macha Allah. Ñu ngi ànd ak Assane Mesere ak suñu waa ji.
Mi ngoog fii tam ni nga ko gisee.
Waaw.
Néeg la boo xam ne.
Fii waaw.
Nii la mel. Ba xale yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon daara vacances fii lañ nekk. Fii lañ nekkoon ba léegi itam am na xale yoo xam ne fas nañ yéene ñu ñëw fi. Li tax mu nekk ay lali kese kese nii. Dafa bokk ci condition yi daara ji, mooy kuy inscrire sa doom yaay jënd matelas. Mooy yow booy inscrire da ngay joxe sa inscription, jënd matelas bu tolloog lal bi.
Indaale.
Boo xam ne dañ koy uuse. Benn nga jënd ko wala daara ji nga jox waa daara ji ñu wutal la ko. Bu ko defee ñu tegal la ko fi sa doom mu ciy tëdd. Moo tax ñun danañ fexe ba fàggu lal yi. Léegi nag selon xale bi ni muy ñëwee, bu parent visité, bu ñëwee ñu ne ko sa doom kat fii lañ ko jox mooy lalam. Mu xam ne doomam lalam bii la am, fii lay teg matelas, fii lay tëdd.
Macha Allah.
Voilà.
Kon daal fii ñi nga xam ne ñoo nekkoon vacanciers yi.
Fii lañ nekkoon.
Fii lañ nekkoon, léegi dem nañ.
Waaw, vacances yi xam comme école a ngi tijji nii ci mois bi. Moo tax vacances yi ñaari xaaj la woon, dafa am ñu defoon 2 mois. Mu nekkoon mois de août ak septembre. Am ñoo xam ne nag dañoo def 3 mois, muy août bi ak muy juillet bi, août bi ak septembre bi. Moo tax ñooñu ñoo nekk di pare nii pour war a dem.
Macha Allah, am na solo.
Mooy jàppukaay bi, daal di xale yaa ngi nii.
Waaw.
Seen daal yi ñuy sol bu ñuy jàpp, ndax karo yi dox fee tànki neen yu tooy wóorut.
Est-ce que
wala muy taqaat. Moo tax ku ñëw sol say daal jàpp. Buñ noppee gannaaw dañuy dem jàngi ca mbaar ma, ñu daal di indi seeni daal teg fi.
Tabarkàlla.
Lii daal di jàppukaay la ak daal di wanag.
Moom duñ koy sol moom jàpp rek.
Waaw, jàpp ak yooyu, parce que daara ji pratiquement génnuñu. Génn bu sori boo xam ne dañ soxla yooyu. Moo tax daal fii daal mooy jàppukaay bi. Fii nag mooy toilette yi.
Suñ ginnaaw mooy toilette Macha Allah.
yi. Waaw, ci ginnaaw nii mooy toilette yi. Waaw, maanaam fii daal mooy magasin wu daara ji, nga xamante ne li daara ji di soxla, fii lañ koy denc.
D'accord. Moom ndax mën naa exemple bu nit ñëwoon wàcceel la fi 2 ba 3 tonnes, daara ji magasin bi attan na ko?
Waaw, bu wàccee woon 10 tonnes sax, danañ ko jéem a xajal ci magasin yi.
Ci magasin bi, macha Allah.
Tudd nga lu am solo nag, ndax daara day soxla ceeb.
Ah, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Xam nga gaa yenn saa yi ñoo am ay ndimbal yu ñu bëgg ci wàllum ceeb ak dund.
Waaw kay.
Waaw, léegi te lii da cee am solo.
Da cee am solo, waaw.
Macha Allah. Dégg naa nag semaine bi li ngay dépensé ci ceeb bari na de.
Waaw, xam naa nii sax xëy na mu xaw a kii tuuti, waaye jamono yee ci ginnaaw, mën na maa wax ne 5 jours yu ne danañ lekk benn saaku ceeb.
5 jours?
Waaw, 5 jours yu ne xale yi danañ lekk benn saaku ceeb.
Est-ce que
Loolu moom am naa fi ku fi nekk koo xam ne daa wax keroog, ndax dañ ko yéegalloo benn saaku. Moom yàggul dara ñu waat ko, soxna yi ne ko jàppale ñu, ñu yéegal beneen saaku. Mu ne waa ana saaku bi fi bi ñu yéegaloon? Ñu ne ko saaku ba jeex na. Mu ne mais booy yi dañuy dóor. Ah, ma ne ko ñun mag ñi dañuy dóor nag. Moo tax Waaw, moo tax waaye daal maanaam ceeb moom ci yi nga xam ne soxla nañ ko.
dëgg yàlla. Macha Allah.
Fi la xale yi di féexloo bu guddee.
Fii nii.
Waaw, ñun tam fi la ñuy toog ak ñoom.
Macha Allah.
Bu jant bi soo, léeg-léeg bu ñu reeree ba noppi toog fii. Rawatina bis yi nga xam ne du waruñoo jàngi ci suba gi. Lu mel ne samedi bu ma fi nekkee ci guddi gi, toog fii waxtaan ak ñoom waxtaanu gone. Ñu lépp kaf ree ba tëdd jot, ñu dugg ci néeg yi tëdd.
Macha Allah.
Incha Allah.
Tabarkalla.
Waaw.
Ñaari néeg yi moom?
Waaw, néeg bi mooy néegu maanaam ki nga xam ne mooy secrétaire u daara ji ki fi féete.
Waaw.
Moom fii mooy néegam.
Macha Allah.
Néeg bi mooy néegu jàngalekat yi.
Est-ce que secrétaire bi fii mooy néegam? Fii néeg jàngalekat yi.
Fii néegu jàngalekat yi. Fii magasin bi. Fii dëkkuwaayu xale yi.
D'accord, am na solo. Kon bu ko defee damay jox Assane rek ñu yéeg mu présenté ci kaw.
Waaw, ñu yéeg ci kaw moom sànce la, waaye foofu la waañ wi nekk.
Dana ci baax.
Foofu li la lekkukaayu xale yi nekk.
Waaw, nga baal ma, bala ñoo yéeg sànce bi, noo koy kiyee, maanaam yow yaay ngos-ngos yi di defar wala?
Waaw, man de xam naa man sax sama ngus-ngus yi mën naa bañ a am solo. Waaye jullit yi daal lu ma waay jox ne ma defal ci daara ji, ma jël ko defal ko ci daara ji.
Macha Allah.
Léegi man maay ki dox diggante Way defal yàlla yi ak daara ji.
Waaw. Ak daara ji.
Léegi nag xam nga ne danañ ko waxtaane. Waaye bi ñuy inauguré daara ji, ci niveau bii rek la yemoon.
Ñi fi ñëwoon ci Waaw, ñi fi ñëwoon ci inauguration bi xamoon nañ ne jàkka jee fi nekkoon ak dëkkuwaay yi.
Rez-de-chaussée rek la woon.
Ci kaw mbaaru jàngukaay fi nekkoon ak waañ. Loolu rek moo fa nekkoon. Waaye ba inauguration bi jàllee nag, dañoo bàyyiwut, dañoo taxawut. Dafa jàll, ñu continué waat. Li ñu fi Yàlla wërsëgale woon ak li fi jaayam ñi fi ñëwoon bàyyi woon. Ginnaaw bi ñu ci génnee li ñu def ci inauguration bi, leneen li ci des liñ jëlaat defaat ko ci daara ji.
Voilà, bala ñoo yëg itam, dafa barki démb dafa am mbokk mu jaar ci Assane Mesere, daal di koy jox ab barkeelu jëm si ci daara ji.
Waaw.
Ma daal la yónnee barkeelu bi. Bi ñu jokkoo ci ngoon, man la barkeelu bi de daara jaa ko moom. Nga ni ma bi nga may nee barkeelu bi Assane benn xaritam moo la ko jox, nee nga dama cee waroon a xool nu ma ciy añee. Waaye njeextalu audio bi bi nga nee ma nee na nga defal ko ci daara ji, sañatuma koo laal.
Waaw.
Waaw, loolu jaaxal ma lool nag.
Waaw, bu dee sax ci numéro yi, boo seetloo, am na ñaari numéro yu ñu joxe. Muy sama numéro téléphone bopp man nga xam ne mooy 439 04 07.
Waaw, mooy bi affiche ci écran
bi. Waaw, boobu sama numéro la, sama tur da cee nekk. Am na beneen numéro boo xam ne mooy 146 24. Boobu mooy numéro daara ji. Numéro boobu sax sama tur sax nekku ci. Moom daara ji la ci, daara jee ci nekk. Mu am wéefam boo xam ne wéefu daara ji la. Léegi nag bu ma nit yónnee dara ne ma daara jee ko moom, même bu ko jaarlee ci sama numéro, dama koy yónnee ci numéro boobu.
Est-ce que
Wax ki yor numéro boobu ne ko lii barkeelu la bu ñëw ci daara ji.
Est-ce que
Moo tax bi nga ma yónnee 25 000 yi, ne ma benn soppe bu ne ci émission bi moo la ko yónnee. Te daanee la goo, dama ne ah waa tubaarkàlla, kon journée bi neex na. Bi ngay daaneel nga ne ma nee na moo ko def ci daara ji, man la kon nag yàq nga ko, ndax dama koy daal di yónnee waa daara ji, ndax ci daara ji la ko def.
Waaw, xam nga ma nee naa la sax yaay daara ji, daara ji yow nga ni déedéet. Lu waay yónnee tudd ci daara ji, sañoo ko laal.
Xam nga soin bu akulu bi diin, loolu dañ koy tere, maanaam lekk ci diine diine lu. Maanaam di mbubboo diine ngir di ko dunde, wala ngir di ko defee nangam, loolu moom li ko nit di def mu jik ko ba sotti bëriwul. Diine ji Yàllaa ko moom.
Ndeysaan.
Dafa am ñoo xam ne nag ñoom ñoo volontaire, kenn forcé wu leen, ne ñoom dañoo bëgg a ñëw liggéeyal diine. Man bis bu Yàlla sàkk li may njëkk a posé question bu loolu amee mooy ki jël alalam di ko jox ne ma defal ma ko ci daara ji, kooku warumaa gën a gore. Kooku warumaa gën a bëgg lu baax. Yéene ji mu am ba bëgg daara ji jëm ci kanam, ba mu jël aw ñaqam def ci. Te man maa fi toog, man tam yéene jooju laa war a am ba defal koo ci.
Dëgg la.
Moo tax bu ma nit joxee ne ma defal ma dara ci daara ji, bu soobee Yàlla danaa def sama kemtulaayal kàttan ba defal ko ci daara ji.
Tabarkàlla.
Donte nag man maa nekk ci daara ji, nekk feek ñi fi nekk, loolu moom mooy natt bi ñu Yàlla teg ñun. Ñu ciy jéem a góorgóorlu.
Macha Allah. Kon mi ngi noonu Assane kaay, bu ko defee ñu daal di nag dem ci kaw. Ñu fàttali ni daara ji bi ñu koy inauguré, sëñ Mbàkke wax na leen ko, rez-de-chaussée la woon. Léegi nag Yàlla dogal na ci jullit ñi ak seeni effort ak seeni taxawaay yu am solo tax na mi ngi ci kaw di yëkkati. Bu ko defee Assane, dama lay passe micro bi, ñu yéeg ci kaw def visite xool. Buñ paree nag wàcc ci suuf amal weneen waxtaan wu génnul li ñuy wax.
Incha Allah, Sohaibou Diop, yaakaar naa ni ñi nga xam ne ñi ngi seetaan gis nañ dëgg-dëgg daara, waaye ñiy seetaan it xam nañ ni lii oustaz Mbacke Sylla waxtaan ak Sohaibou Diop waxtaanu daara dëgg la. Xam nga bi ñuy dugg dama ne woon nañ dugg ma xool daara ji ba xam dama koy nangu wala dama koy bàyyee ba pare dooleel ko. Léegi nag dama koy bàyyeel ba pare ñu ànd dooleel ko, ndax daara dëgg-dëgg laa gis Sohaibou juñ teg si yoon. Macha Allah, nañ yéeg si kaw it ñu xool, waaye suuf gi daal moom wax dëgg Yàlla moom quel magnifique. Nañ yéeg si kaw. Jërëjëf sëriñ Mbacke, yaakaar naa ni Sohaibou kon ñoo ngi si kaw. Sëñ Mbacke, fii mooy kaw gi.
Waaw, fii mooy kaw daara ji. Xam nga nag ni ma ko waxee, ñi fi ñëwoon jamono ji ñu koy inauguré ci janvier bi passé, am na ñu jotoon a yéeg ci kaw, nga xam ne fi lañ añee woon. Boobu mbaaru jàngukaay bi moo nekkoon ci kaw ak waañ wi ak lekkukaayu xale yi. Léegi nag jéem nañ fee yokk, ñoo ngi fii jéem a yokk yeneen dëkkuwaayu xale yi yoo xamante ne moo ne ci sànc. Ci sànc la nekk nag fi mu nekk nii. Waaw, moo nekk nii nga xamante ne ñu ngi yéeg ci kaw.
Léegi kon xam naa ni ñu def si suuf it dañ koy fas yéene def si kaw.
Ay ci bismillah.
Ndax gis naa si sama loxo ndijoor am na lu fi nekk, ñu dëpp ñëwaat ba sama loxo càmmoñ.
Waaw.
Nañ def nii.
Waaw.
Fii fan la?
Fii moom itam appartement la boo xam ne dëkkuwaay la. Xam naa am naa yéene mu nekk dëkkuwaayu sëriñ daara bi. Xaw naa jaxasoo nag ndax ci sànc la nekk.
Waaw waaw.
Ci sànc la nekk mii nii.
Jërul dugg.
Waaw, damay bañ nga tax daal.
Ok, xanaa ñoom sëñ Abdou Mbacke bu ñëwee mën nañoo daal.
Waaw kay, mooy xëy na gan ñi, gani kilifa yeeg ñi nga xam ne dañuy ñëw ci daara ji, comme sëñ Abdou nga ko taa nga ci taamu.
Mbacke rek laa si taamu.
Jeex na, ñoom bu ñëwee fii, ñoom Oustaz Alioune Sall fii nekk seen fii nekk seenub dal.
Al Amin Dramé.
Voilà, Al Amin ci suuf lay dal moom. Ñoom bu ñëwee mën nañoo dal fii.
Yàlla àggale.
Amin, amin.
Yal na ko Yàlla àggale balaa yàgg.
Nekk ci sànc ñu ciy nab nabi.
Macha Allah, yal na ko Yàlla àggale. Kon daal fii moom appartement la.
Waaw, appartement la, waaw.
Nañ demaat feneen kon. Dellool ko bunt boobu. Léegi boo jàddee nii, jàddaay bi pour lan la?
Waaw, xam nga fii néeg yi la. Néeg yi nekkoon ci suuf. Néeg yi ñu doon wis ci suuf moo répété waat ci kaw rek.
Ah, moo répété waat.
Teg néeg bi ñu doon xool ci suuf moo nekkaat nii. Waaw, moo nekkaat, waaw, douche yeeg jàppukaay yëpp Amaan na foofu. Fi la jigéen ñi, fii mooy nekkuwaayu jigéen ñi. Maanaam jigéen ñi ak góor ñi duñ jote dara. Fii jigéen ñi, dégg nga, ay baati jigéen sax ngay dégg, ndax ñoo ne ci waañ wi, dongo yu jigéen ñi.
Fii lañ nekk.
Fii la ñu dëkk. Fii laa am yéene ñu dëkk fi. Gis nga, am nañ cour bu yaatu, mooy lii nii, espace bi. Espace bi mën naa am fii loo xamante ne télévision lay doon. Nga xamante ne xale yi bi fi voilà, bi fi ñu jàngut ak heure yi ñu jàngut, da nga leen mën a tegal loo xam ne dinañ ko seetaan, mu amal leen njariñ.
génn nañ fil gi, génn
Yu demee noonu. Te yarub jigéen it bokkut ak yarub góor. Moo tax ñoom seenub yar dafa am yu muy laaj lu bari, dafa laaj catuk boppam, laaj dëkkuwaayu boppam, laaj it nga ber leen, ndax jamono neexut. Loolu laay faral dama ne jamono neexut te li ñuy teg ci daara bari na. Moo tax ku am yéene boole góor ak ku jigéen rek, war ngaa vigilant bu baax a baax ba noppi am ci Waa ji, escalier yi mooy dem ci kaw terrasse bi.
Escalier yi moo jëmaat ci kaw a kaw. Kon xanaa bu déwénee bu ñu ñëwaatee yéegaat bi ci kaw.
Waaw, incha Allah, nañ ko ñaan rek bu Yàlla dogalee. Lii nii xam nga ak nab nabi la woon fi ngay gis nii, daanaka sànc bi arrêté na. Ñëw nañ ba toll ci finition, waaye Daa mel ne fii lañ mën a yemagul.
Noppalu. Di noppalu.
Waaw, léegi nag comme mbirum daara la, jullit yee ko moom. Liñ ñu jox dañ leen ko ciy defal. Fi mu yem, ñu ne leen yem na fa, mi ngi nii.
Dëgg la.
Buñ amaatee ñun aw des def ci, bu jullit yi desalee jox ñu, ñu def ci.
Wallaay, wallaay.
Li tax ma tuddeew des nag, Yàlla bi mu waxee yonent saa sallam ci alxuraan dépense, daf ko wax ne ko yasalunaka maasa yunfiquun. Waaye lam ko tontu mooy da ko ne xulil afu. Yàlla daa wax yonent saa sallam ne ko gaa yi nee nañ ñoo ngi laaj lan lañ war a dépenser. Dañu dégg nañ nga naan nañ joxe ci Yàlla, nañ joxe ci yoonu Yàlla, nañ joxe ci yoonu Yàlla. Ku bëgg a joxe ci yoonu Yàlla, looy joxe? Yonent saa sallam ne leen xulil afu, aw des. Aw des mooy Yàlla xeebutu des. Mooy soay bu liggéeyee ba weer dee, waxuñ ko ne ko jëlal sa salaire bi lépp nga joxe ko. Waaye fayal sa courant kër, fayal sa njàngum kër, joxeel sa dépasse. Waaye soay bu nag rikk, waaye li nga desal, Yàlla nee na xeebuma ko, boo dajee ku ci soxla compal nga jox ko. Moo tax ma ne liñ desal ñun def ci, lu waaye desal jox ñu itam ñu defal ko.
Moo tax diine méttiwut.
Diine méttiwut, diine méttiwut, waaw, diine méttiwut.
Kenn tegul kenn lu Voilà.
Déedéet, déedéet. Waaw, fii.
Néeg yi ñoo répété nii.
Néegi ñoo répété wu buñ jaaree nii.
Mais fii de moom, macha Allah, ñu fi nekk day dina féex lool de, macha Allah.
Waaw, féex na lool. Fii jàppukaay yi nekkoon fee ci kaw.
Waaw, Macha Allah.
moo répété waat fii. Toilette yi moo répété waat fii, yu jigéen ñi moo nekk fii. Ak jàppukaay yu jigéen ñi. Waaw, moo nekkaat fii. Am na ñetti toilette. Am na ay jàppukaay. Voilà, bu dee espace bi nekk fii Baye Assane nekk moom itam espace boo xam ne espace familial la, mi ngi nii, ñuy fóot ak togg ak def yi nga xamante ne moom la ñuy def.
Waaw, espace la pour fóot ak Soqi ginaar ak raxas xar.
Waaw kay, yaa ko xam. Yooyu la ñuy def foofu.
Macha Allah. Ana fu ñuy añee ñoom?
Mi ngi nii, fii ñu añee gi fii, ñëwal. Fii mooy espace fii ñu añee.
fii la ñuy
Voilà, fii la fi xale yi di lekke rek.
Fii la ñuy reer.
Waaw.
Fii la ñuy ndékki.
Waaw.
Kon daal lépp fii lañ koy def.
Waaw, fii mooy waañ.
Waaw, loolu day dana gën, ndax ñaare boo demee fa ngay tëdd ñu fay lekk ak yooyu mën naa indi yeneen yu si bokk.
Waaw, ay yuy dox ak yu baree bari
rek. Ak yeneen, waaye espace boo xamante ni fa ñuy lekk, bu noppee ñu lemmi, nettoyé, tegaat, heure lekk jotee ñu waaw, ñu lalaat, tegaat, ñu ñëwaat lekk.
Waaw, mi ngi nii, seen basan yaa ngi
Lii moom organisation, am nañ frigo, am nañ lépp.
Waaw.
Kon fii ku mu neexoon dem jënd sa xar mu ñorut, defar ko ba mu baax, nga ñëw ñu lemal leen ko si biir.
Wallaay.
Ah, ku neexee jënd sa 20 ginaar andil leen.
Wallaay.
Ah, loolu frigo baa, ku mu neex nga jënd sa jën andil leen, ku mu neex nga jënd sa keccax, dambay keccax andil leen. Ah, loolu moom baax na si daara, ndax ñun bu ñu nekkee suñu daara jee, am na benn defal Yàlla bu daan jékki-jékki indi fa ay dambay keccax.
Ku dégg ni nga waxee rek, ku dégg ni nga waxee xam ne donga bu yàgg ñaanal gan, bu gan ñëwee moom, ganuk daara moom daa am lu ñu xool ci moom.
ñaanal Ñu indaale na keccax bu bari, macha Allah.
Macha Allah.
Kon daal mi ngi noonu, son yi bu yaakaar naa ne gis nga kaw gi, looy sànni si kaw gi?
Waaw, jërëjëf Assane, am na solo. Gis naa ni li ma njëkk a xool bi ma ñëwee, dama gis ni Serigne Mbacke dafa jox xàq liggéey bi. Du liggéeyu como como wala liggéeyu ay taf yëngal. Xam naa ne jullit Yàlla yi ci dugal seen ñaq moom, fi ñu ko def baax na. Gis naa ni matériel yu baax la fi def. Gis naa itamit liggéey bu am solo bu mucc ayib la ko liggéey. Te xam naa déew ma sa kër, waaye defoo fa loo deful fii.
Déedéet, déedéet.
Waaw, defoo fa loo deful fii.
Déedéet.
Ci carreau yu baax, ci ay grilles yu baax, waaye ci aluminium bu baax. Kon loolu laa ci njëkk a sentir ci kaw bi. Itamit fee kaw gi dama gis ni dafa aéré te dafa am lumière.
Dëgg la.
Te loolu bokk na ci tubaab yi seeni tabax, loolu lañ gën a fonk, mooy lumière ak aération, ngelaw. Mu mel ni hygiène bi itamit am na ci solo.
Dëgg la.
Seetlu naa ko.
Dëgg la.
Bi ma ñëwee gis naa ni daal ni ñu ko defee daal, ku nekk jullit bu ne bu fi bàyyee doomam xelam dana dal. Léegi nag kay li ci des mooy wàcc ci suuf nag, waxtaan, xool nag sëñ Mbàkke laataa moo tabax daara ji, fan la jàngee, fan ñu waxtaan ci.
Incha Allah.
Dinañ waxtaan it ci ba ci may dugg, maa ngi wax ni sëriñ Mbàkke dem na ba nekkatul sëriñ Mbàkkeem daara ji, waaye réew mi da koo soxla.
Ndax Mbàkke léegi mi ngi ci administration bu Sénégal. En tant que doomu daan daara bu osé ba taxawal lii, waaye nag néewul bàyyi naa ko ni gasax dem dugg ci biir administration bi. Yooyu it nañ ci waxtaan incha Allah. Mooy ndax nag dañ daan xam nguur day soppi nit. Te gis nañ bi nga nekkee ci fi ba léegi yaa ngi ci.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla yaa ngi ci, ndax yaa ngi Jurbel.
Waaw.
Bari na loo ma lay woo wala loo may woo, da nga naan maa nga daara ji. Kon nag loolu bu ñu wàccee ci suuf dañ ci waxtaan bu baax a baax a baax. Kon ñu ànd dem ci suuf.
Incha Allah ñu dem ci suuf.
Aywa.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Añ bi pare na.
Dafa mel ne ci waañ wi lañ nekk. Soree tuut nañ laaj waa waaju ba. Maam Jaara si la, añ bi pare na.
Maam Jaara, waañ yi fu mu toll? Tuutee ci des. Loo togg, mbaxalu Saalum? Aywa, ci kanam. Jërëjëf Sëriñ Mbàkke, bi ñu wàccee nag dellusiwaat nañ ci suuf, waaye dama bëggoon nag ñu dugg ci biir laaj ñi ne ci daara ji.
Waaw.
Ndax mën naa leen a laaj?
Waaw, mën nga leen a laaj.
Su ma leen bettee nii du garaaw?
Déedéet, loolu moom mooy li ma wax. Fii moom ñi ne ci daara ji, man dama leen di wax ne leen maa ngi yéen ñoo bokk liggéey bi.
Macha Allah.
Yéen yéen a féetewoo njàngale mi, man maa féetewoo yelwaani di indi.
Est-ce que
Comme daara ji dongay duñ yelwaani, sëriñ daara bi mooy yelwaani.
Wax nga dëgg de.
Waaye ku fi ñëw di fi liggéey sax, buñ la fiy jël, duñ la wax ne la dañ laa jël comme liggéeykat. Dañ naan la dañ laa jël ngir ñu ànd liggéeyal Yàlla. Man ak yéen ñoo bokk daara ji, ëppalewu ma leen fi. Moo tax boo ne ma woon ñëw naa ca daara ji ak caméra, damaa bëgg a laaj. Boo fekkee koo fi fekk dama naan la laaj ko.
Macha Allah.
Ndax lim lay wax bu dee dëgg la, moog li ma lay wax benn lay doon incha Allah.
Xale yi, na ngeen def?
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Ah, nu ngeen may nuyoo, nuyu daara? Nu ngeen may nuyoo? Ah, yéen a ngi ci jàmm bu baax. Yéen a ngi lekk ba suur. Yéen a ngi naan bu baax. Di nelaw bu baax. Fii feex nañ de, topp ngeen seen bakkan de. Ah, Wilane, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Tey ñu ñëwoon seet si daara Al Misbah, fas yéene waxtaan ak yéen. Xool ni ngeen nekkee ak xale yi, njàngalin wi. Dugg nañ nag, visite nañ daara ji. Suñu ñëwoon doon la laaj ci yéen ñi yore daara ji, ndax yëf yi yomb na nu ngeen nekkee xale yi, njàngale meek affaire yooyu ak coono xëy na yi ngeen yore ci xale, xale moom yor ko metti na, nan ngeen nekkee ci daara ji?
Waaw, daara ji de ñu ngi si rek. Nekk si ak xale yi di nab nabi. Ku nekk xam na daara moom, ku ko wax wax coono. Ndax daara moom daa baaxoo ak coono, coono bu métti la àndal. Rawatina ay xale rek moom nga yore ko. Nar a def si ñoom lu jafe muy téere borom bi. Koo xamante ne bi muy ñëw mel ni ab bool boo xamante ni dara nekkul si. Xale bu xamul dara ñu jox la ko. Yaakaar naa ay foofu la coono commencé. Nga bëgg a def si moom dara. Ñoo ngi si nag di ndam na bi. Wax dëgg. Daara ji nag moom ñi ngi si bu baax a baax. Amuñu si benn jafe-jafe. Xale yi ñoom it amuñu benn jafe-jafe. Yaakaar naa ku dugg rek di nga firnde bu leer ngay gis. Seen nekkin yëpp amuñu fi benn jafe-jafe. Ñu ngi lekk ba suur, ñu ngi naan ba màndi. Yaakaar naa xale bu amee loolu rek daanaka manqué tul dara. Ñu ngi nelaw tamit bu baax. Heure ja ñu ngi heure jàng bi tamit ñoo ngi si. Leen fi tax a ñëw te muy njàng mi ñoo ngi si. Di si def suñ kéemtalaay kàttan. Di si ndam na bi.
Ñi ngi gis organisation bi di ngeen ko doxalee, xaajale góor ñi ak jigéen ñi ak taxawaay beeg yooyu. Ndax yomb na nag ci xale contrôler ko, teg ko benn place, yar ko, ndax yomb na ci yéen trop trop, yëf yi yomb na?
Waaw, ñoo ngi si de, waaye nag yombul nag. Xale moom ngay teg ko benn place. Fi ñu commencé mooy xaajale góor ak jigéen, loolu moom yaakaar naa luñ miin la, luñ miin la. Góor ak jigéen dañ baaxoo di leen xaajale. En plus tamit mooy xale pour nga teg ko benn place pour mu régler, loolu lu jafe la. Ñu toogee benn place moom daanaka kenn ku nekk mu ngi jóg di dem, kii di jóg di dem fii. Ku bëgg da ngay gis koo xamante ni bëggut a def dara sax, waaye day jóg. Waaye da nga nekk si rek. Di lijjanti. Moom lijjanti rek, mbir moom lijjanti rek si ngay nekk.
D'accord.
Suba bu ngoon.
Noo gisee Serigne Mbacke Sylla mi Yàlla def ni moo nekk ci bopp daara ji, seen relation ak moom ak daara jeeg yooyu?
Waaw, gis nañ ko muy jàmbaar wax dëgg. Di si def kemt lay kàttanam. Lu mu mën ak lu mu mënul mu ngi ko siy def wax dëgg Yàlla. Gis nañ ko, gis nañ taxawaay bu baax, jàmbaar la si bu baax, jàmbaar la bu baax. Gis nañ
Assane de nee na Mbacke da leen a bàyyi fii, abandonné leen, dem Dakar tëdd fa, loolu la wax de.
Mën naa am gis-gisam la rek. Waaw, Assane moom ku nekk xam na ko.
Moom day diaboliser rek. Ah, yéen xam ngeen ni moom day diaboliser.
Waaw, dañ koy suivre.
Assane moom dañ koy suivre bu baax a baax.
Macha Allah.
Ay Mbàkke daal, en tout cas jàmbaar la bu baax a baax.
Macha Allah. Kon lan ngay tënk muy kàddu
demul rek bàyyi, waaye yenn saa yi tamit mu ngi ñëw di nemmeeku daara ji. Atu mu ngi ñëw di nemmeeku daara ji.
Tabarkalla.
Bu baax a baax.
Aywa, kon looy tënkee bala ñoo jàll ci waxtaan wi ak sëñ Mbàkke, ndax tey fii lañ ko fekk bëgg a waxtaan ak moom ci lu yaatoo yaatu. Kon looy jeexalee loo xam ne laajuma la ko woon te am nga yéene ci antenne bi wala ci caméra bi nga wax ko ci daara ji?
Waaw, di sant bu baax a baax rek. Kanaa li ñu ci doole rek mooy daara moom, ku ko wax xam ne lu diis la. Daara moom yaakaar naa benn loxo du ko yore. Waaw, ku si jàpp rek nga jàpp si rek.
Tabarkalla.
Waaw, liñ ci loolu rek daanaka loolu lañ ci am luñ ci yokk. Daara moom ku nekk xam na programme daara. Daara nekkul loo xamante ni day am yemukaay. Kon ku si jàpp rek, ku si am loo si jàpp, ku si mën a jàpp rek nga jàpp si. Yaakaar naa loolu lañ si am lu ñuy soññi, kàddu yi du gudd, incha Allah, waaw.
Ci fii ci daara ji am nga fi koo xam ne tey bu ñëwee ma jox ko benn aaya mu ubbil ma maag sëñ Mbàkke?
Waaw, am na ko, incha Allah.
Waaw, kon indil ma benn xale mu ubbil ñu ak wenn yàkkaadu. Bismillah, sëñ Fall.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Sadaqallaahu
صدق الله العظيم.
Ñaata fan nga def ci daara ji? Ñaata at wala ñaata weer laa bëgg a wax? Amagul at? Ñaata weer kon? Ah, daara ji amagul at. Macha Allah, ñaata weer? Ñaata weer wala jàppoo ko?
Jàpp ma ko.
Nu ngeen di jàngee fii? Affaire yi kii na daal, yomb na.
Waaw.
Nu ngeen gisee sëñ Mbàkke? Macha Allah, jërëjëf. Mi ngi noonu kon Serigne Fallou la ñu dalal, la ñu doon dalal noonu mu jàngal ñu alxuraan. Léegi xaaral ma jox la hadiya alxuraan, après nga sédd sa moroom dongo yi nag, dégg nga? Sédd leen, dégg nga? Aywa, macha Allah. Assane, noo bala ñoo introduire Serigne Mbacke, nan nga gisee yëf yi? Yéeg nañ ci kaw, wàccaat nañ, léegi nag ñëw nañ ci xale yi. Gis nga xale yi, xale bi, saar yi nga xam ne jàng na ko. Tabarkàlla, dégg nga li nga xam ne moom la responsable wax jàngalekat yi. Léegi nag ñu war a dem ak sëñ Mbàkke waxtaan. Waxtaan woo xam ne nag mooy tëj jotaay bi. Loo jàngat ci première partie bi li ñu waxtaanee?
Waaw, sant Yàlla rek si mbooleem loo xamante ni waxtaan nañ ko ba ñu fi ñëwee ba ni ñu egsee fii si mbaar mi. Fekk fi kilifa yi nga xamante ni ginnaaw ba Yàlla dogalee nit ñi wóolu Oustaz Mbacke jox ko seenu doom. Moom it Oustaz Mbacke wóolu leen, indi leen, teg leen fi, ni ko ñii kat mën nañ si yaakaar, waaye yaakaar naa la ci. Jox leen njaboot gi ba pare continuer ànd ak ñoom, nekk si seen biir, di toog si seen biir, di leen seetlu, kenn ku nekk mu lay xool si bët. Bu demee ba gis ni keekat na muy xoole wala nam toogee wala nangam, mun la yeekaay nga ñëw, mun la lu la dal wala nangam nangam. Loolu lu ama ama am solo la ak njaboot boo leen yoree da nga leen di toppatoo, waaye da nga leen di xool. Waaye ñii fi nekkit, wax dëgg Yàlla, boo fekkee niñ toogee ñi leen di jàngal, nga xamante ni xel dal na.
Macha Allah. Kon boog mi ngi noonu, li ci des nag kon mooy toog ak Serigne Mbacke waxtaan ak moom. Man nag li ma jaaxal, Serigne toogaayam bi seexee na trop.
Ma ne la Serigne Mbacke ceexam gii da see doxutu mbokk.
Topp moom il faut mu.
Ceexam gii doxu si mbokk.
Xam nga keroog woo na saa naan ko sa mbaxane mi topp nga sa bakkan.
Topp na sa bakkan.
Waaye bëgg naa nag topp, wax dëgg Yàlla, wan ma Serigne Mbacke mii.
Wax na dëgg de.
Toogaayam bii mu toog.
Dëgg dong la wax de.
Ah.
Dëgg dong la wax de.
Maanaam nii mu toogee nii. Ak piliyaan bi.
Amoo xaalis ba pare nekk si coono moom xalaatu ko. Jàmm ji ko Yàlla jox moom du ko xañ boppam.
Ayca, kon ñu installé sëñ Mbacke te ñëw.
Ayca.
Macha Allah.
Dem si moom.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñëw nañ nag ci mbaar mi nga xam ne gis ngeen niñ ko présenté léegi. Waxtaan nañ lu yaatoo yaatoo yaatu, waaye daf ci am loolu nag faaw ñu toog mën a waxtaan ak Serigne Mbacke bu baax a baax. Dina ci bokk, dinañ waxtaan ci jaar-jaaram, ndax xale yii ci suñu ginnaaw dafa baax ñu am ay repère. Repère dafa am solo ci xale. Bu ko defee repère boobu tey Mbàkke mi mën naa nekk seen seetu fi ñuy xool pour mën a xam fi ñu jëm, ndax fii ñu toog nii Serigne Mbacke jaar na ci, jaar na fii. Kon moom amaana bu waxee jaar-jaaram, ku ne ci ñoom diir bi nga fi toog muy 4 wala 5 wala 3 at yi, mokkal alxuraan, jàng xam-xam, dem, day woyof toy ci yow. Incha Allah, ginnaaw bi ñu joxee Baye Assane mu nuyoo rek, ñu songu Serigne Mbacke ci waxtaan wi, waxtaan ci jaar-jaaram, waxtaane lenn incha Allahu rabbi ci daara ji ak ni muy doxee. Yéen ñu ñuy seetaan, numéro daara jaa ngi noonu, ñi ci bëgg am ay renseignement mi ngi noonu. Waaye maa ngi ko doon wax sëñ Mbàkke, dund xale yi dafa metti. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi génne ay ndimbal di ko yóbbu ci ay daara. Wax dëgg Yàlla nag, daara ji moom ku fi ñëw ni defal ma li ci xale yi, xale yi dinañ ci jot. Sëñ Assane.
Mi ngi noonu soxna bu ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax a baax si teewaay bi fii nga xamante ni teew nañ fi ginnaaw bañ duggee si daara ji ba ñëwaat fii nga xamante ni mooy mbaar mi. Di sant nag ñi nga xamante ñooy sëriñu daara yi ñu fi fekk, muy ñu baax ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla boo leen gisee rek sa xel day dal. Kon sant nañu leen, waaye sant kilifa yi diine yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu tàggat waaye xiirtal ñu ci lii ba tax ñëpp di ko def. Ndax tey jii bu fekkoon ne amuñu nuñ doxale rek, ñoom Oustaz Mbacke duñ sañ a taxawal ay daara. Mais gis nañ ñoom ñu def ko ba ñoom ñi ñoom Oustaz Mbacke ñëw di taxawal ay daara, ñii nekk sama ginnaaw dinañ dem ñoom it bay taxawal ay daara. Loolu nag mooy lu am solo. Sant it waa bitim réew soxna bu baax a baax a baax a baax, amuñu seen fay. Xam nga Oustaz Mbacke day wax lu am solo, dani néewut jàppale ni sama daara wala lu waaye am na ko joxe sama daara, déedéet. Waaye dana li képp ku am lu baax joxe ko si daara yi, daara joo ko jox baax na. Loolu nag yaakaar naa ku koy wax kon bëgg na nit ñi def lu baax, waaye nag nee na la ku la neex mën nga koo jox. Loolu nag ak mbaax la. Ñu ngi sant bu baax a baax. Xam naa ñu dugg si biir waxtaan wi incha Allah. Sëñ Mbacke, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf Baye Assane, maa ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di nuyu Serigne Chouaïbou, di nuyu ñi seetaan Solution TV yëpp, di ci beral nuyoo Alaaji Sanjoogu Mbeng, di nuyu techniciens yi ak ñi nga xamante ne ñëpp ay am di jàmm lañ. Di am mbégte lool ci dalal leen fii ci Jurbel, waaye dalal leen ci biir daara ji nga xam ne mooy daara Al Misbah. Man ak sëriñ daara yi fi nekk ak donga daara yi ak yaayi daara yi, ñun ñëpp ñoo ngi leen di dalal, di leen ubbil suñu bunt. Di am mbégte lool ci lumière bi nga xam ne wëlbati ngeen ko, niit ko ci daara ji. Te daara ji itam di lumière boo xam ne dañ ciy jéem a niit téereb Yàlla bi. Ñaan Borom bi subxanahu wa taala mu def lépp luñ ciy wax wala ñu koy jëf, yal na Yàlla rek tax, mu dimbali ñu ba mu mën a sell. Bu sellee, yàlla nañu ko nangul te boole ñu fay. Jërëjëf Baye Assane.
Mi ngi noonu. Xam naa ne kon bala maa jox soxna bu rek, laaj bi nga xamante ni moom laa lay jox nga yóbbaale ko mooy lan moo tax nga taamu Njaareem si daara, te xam ne daara yu bëri nit ñaa ngi dem Dakar di luye foofa di def ay daara, yow nga ñëw ba Njaareem nga taamu fi daara ji, lu waral loolu?
Waaw Baye Assane, sa laaj bi day laaj bu am solo la, laaj bu rëy la itam. Njaareem dëkk bi fii la Yàlla dogal ni fii laa dëkk. Njaareem juddoowuma fi, waaye fi la Yàlla dogal ma dëkk fi. Waaye nag nit moom lépp lu muy def muy lu rafet, def ko fa mu dëkk la gën a rafete, ndax day mel ne mu xam feneen tawféex rek lay doon, waaye xam fa mu dëkk lu yomb ci moom lay doon. Waaye kuy ubbi daara ñu ne fan la ko def, ñu ne Njaareem la ko def, da nga naan def na ko ci dëkk boo xamante ne daara du fi gan, ndax daaray alxuraan lañ fi mas a xam ca cosaan. Rawatina bi Yàlla dogalee Sëñ Tuubaa ñëw fi, mag ñi ko fekkoon ñëpp di ay sëriñ daara, loolu itam indi fi daara, indi taxawal ko fi. Looloo tax bi ñu am yéene taxawal lii, xalaat bu njëkk bi sax mënoon naa ne du woon Njaareem. Am na benn dëkk ci suñ dëkki cosaan yi, ma waxee ko noonu rek, boo xamante ne fa lañ amoon yéene taxawal fa juma, waaye ba Yàlla dogalut loolu, ñu am yéene ne kon nañ taxawal daara ji. Ginnaaw ba nag lañ ne bay ci say wóom, te gis nañ ne dëkk bi daara yi cosaan yi moo fi ëpp, daara yi nga xam ne nit ñi dañuy yalwaani wala ñuy wàcc di ñibbi, waaye internat bariwu fi lool. Bu dee dëkk bu mel ne Dakar ga ñuy féete wala feneen, internat yi bari na lool, waaye internat bi Dakar léeg-léeg mu gën a metti, léeg-léeg fay gi gën a seer, Léeg-léeg location bi gën a metti te parents yëpp mënuñoo fay lu toll noonu. Te toll nañ foo xamante ne ñu bari bëgg nañ seen doom jàng alxuraan te duñ ñë ci tumuranke wala ñu yalwaani. Ñu ne nag kon nañ ko jéem a def fii, mu gën a jege waa Njaareem. Donte seetlu nañ ne ñu ëpp ci dongo yi fii jàngee dëkkuñu Njaareem, waaye loolu itam nekk bunt boo xam ne li nga ciy déggee mooy foo samp lu baax rek, ñu baax ñi buñ ci amee yaakaar danañ la fa fekk.
Macha Allah, am na solo sëñ Mbacke. Man nag bëggoon naa laaj ci li nga xam ne mooy jëm ci wàllu sa ndoorteel njàng. Xam naa nag trajet bu gudd lay doon. Waaye jombul boo ñu ko tënkalee, xale yi ñu ne suñ ginnaaw dina am luñ ci jàngee, ndax xam nga boo nekkee ci gone lu bari da lay kii, mën naa am dañ naan sëñ Mbàkke daa lay ni cëpp rek mokkal.
Déedéet.
Foo dooree njàng mi?
Waaw, lu am solo nga wax de. Xam nga lay cëpp moom Yàlla da ko defalut kenn. Moo tax moom Yàlla moom ci boppam ni mu dogalee àdduna moom moo araamal lay cëpp. Moom ci jëmmam sax suñ borom subhaanahu wa taala mu sell mi, bi muy wax ni mu bind asamaan ak suuf sax dafa lim ay fan. Dane bind naa ko ci 6 fan. Loolu li muy tegtale mooy lay cëpp baaxut.
Waaw, dëgg la.
Lenn lu ne nit da koo war a wutal aw yoon, di ko benn bennal ba muy sotti. Ndax mënoon na ne bind naa asamaan ak suuf ci kun. Mooy dama ko ne nekkal rek, asamaan jékki-jékki nekk, suuf jékki-jékki nekk, waaye dane dama koo def étape par étape. Moo tax kon li ngay wax noonu ci sama jaar-jaar, jaar-jaar bu yamamaay rek la. Maa ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Sowal Fadiouth, muy Jiwaalo. Fa laa juddoo, ndax sama baay dafa demoon liggéeyi, yor fa kër. Fa laa juddoo. Bi ma amee 5 at laa fa jóge, dem dëkk bu ñuy wax Cilla. Cilla gi ma jànge alxuraan mi ngi nekk ca Kolobaan Gosaas, maanaam Kolobaan Saalum. Boo ñëwee ba Kolobaan Saalum, nga jël yoon wa jëm Xelkom. Boo demee 7 kilomètre bala nga àgg Jaabel, am na dëkk bu fa nekk bu tudd Cilla. Mook dëkk bu ñuy wax Mure ñoo dend. Moo tax sax mag ñi Mure rek la ñuy wax, waaye dëkk ba moom Cilla la tudd. Ka ko sanc sama maam la, di sama maam Masila Maane ak sama maam Mamoor Silla, ñoo jur sama baay. Ñoom ñoo sanc dëkk boobu. Sama baay joxoon ma fa doomi baayam ju tudd Serigne Saaliwu Silla, ñoom ñaar ñoo bokk baay. Mu dugal ma ci daaray seen mag ju tudd Alxaaji Maxtaar Silla ci biir Cilla. Foofa nag fa la Yàlla dogal ma jànge fa alxuraan. Fa laa noppee njàngum alxuraan, desaat fa lu yàgg, ndax joxewuñ ma fa woon ngir jàng kese, dañ ma faa joxe woon ndax dañ ma faa maye ni mag ñi daan def. Maanaam jël la, jël sa mag wala sa rak, jël sa doom jox la ko, jébbal ko ko, nga xam ne mën na faa nekk sax ba am soxna, samp fa kër. Li may fàttalikoo loolu mooy ba ñu ne ci daara ja, bu nit masaana mokkal alxuraan bay ñibbi, buñ ma laajee yow moom kañ ngay ñibbi, fekk booba noppi naa ci njàng mi, dama naan man du ma ñibbi, fii laa dëkk. Buñ ma waxee man leen ndax man sëriñ bi ay yaxam lañ ma laaj. Baat boobu laa daan wax. Moo tax foofu laa nekk ba bi ma fay jógee am naa 15 at. Ma door faa jógee ñëw Njaareem gii. Booba sama baay ngi Jiwaalo. Bi ma ñëwee, ma ñëw Njaareem, maa ngi fi ñëw ca rajab ga. Ba ñu defee màggalu Kazu Rajab ba noppi laa fi ñëw, muy aw baraxlu. Ma nekk fa ba ci biir koor gi fii ci Njaareem. Bi ñu wooree lu mat 10 fan wala 20 fan laa fi jógee, door a dem Jiwaalo fekk sama baay Joal. Biñ demee ba weeru Tabaski wi feeñ, ci la sama baay génn àdduna. Lépp ci menn at mi. Ñu indi ko denc ko Njaareem, man ñu bàyyiwaat ma Njaareem, ma nekk fi. Yàlla dogal fi laa jàngee téere yi ñu jàng ci xam-xam. Fi laa jàngee itam métier, ndax man du nekkul ne damaa jàng alxuraan ba noppi ubbi daara. Waaye bi may jàngi xam-xam, bu ma doon xëy dem jëli bind, wala bu guddee ma jëli bind, bu bëccëgee damay dem marché, dem jàngi ñaw. Defe naa soay bu mi ba ñu xamante ca Dakar booba laay door a bàyyi ñaw rek. Léegi nag Yàlla dogaloon nag suñu mbëggeel ak suñu cofeel yëpp masa nekk téere bi, masa nekk daara ji. Ba Yàlla boole ñoo ak sëriñ daara bu mag nag, muy Oustaz Alioune Sall, ñu bokk ànd ak moom liggéey bi ci rajo bi, waaye ànd ak moom liggéey bi itam ci daara ji. Nga xam ne bu demul defi émission, ñooy ànd ñëw mu yendu ci jenn daara ci daaraam yi, ñu bokk toog comme nii ma toogee ak donga yi. Li ngay wax ne nit da nga koy wutal repère, wutal ko ku muy xool ak ku muy roy. Loolu nag nekkoon suñu xemmemteef, donte ay nit daara lañ, ndax ci suñu maam ak i maamaat liñ leen mas a xamee mooy jàng alxuraan. Dañ daan wax naan ku sant Sylla moom bu mokkulul alxuraan aw xas la ci mbaakol gépp. Nga xamante ne moom seen kii moom minimum mooy da ngay mokkal alxuraan moom. Leneen looy defi nga door koo defi. Léegi nag lu mel noonu nag masa nekk nag suñu yéene, masa nekk suñu reef, masa nekk suñu bëgg-bëgg, mooy ki ngay àndal mu am daara, ngay ànd ak moom mu ñëw ci donga, ngay ànd ak moom nekk loolu, te yow itam nga doon doomi soxna. Li ngay bëgg mooy ñaan Yàlla suñu borom may la bis sab liggéey itam jëm ci fànn googu. Mën naa ne loolu jaar-jaar yu gàtt la ci yi nga xamante ne mën naa koo tënke noonu, bu fekkee amaatul yeneen laaj, ba Yàlla dogal ñu toog fii tey.
Macha Allah. Léegi nag lan moo la jékki-jékki rek dugal la ci nga jàpp ne da ngaa war a samp daara? Fan la la mbir yi duggee? Nga xam nga bi ngay samp daara yaa nga Dakar nag, Ne ci sab liggéey boo xam ne yaa nga ca di def yëf. Mbirum samp daara gi kañ la la dugg?
Waaw, mës ta dañ ci man nag. Maanaam benn rêve la woon bu ne ci man, nekk ci sama xol, nekk sama yéene, ma bëgg ko lool. Moo tax laataa ma koy def fii sax, Dakar laa ko njëkk a defee ci samay moyen. Mooy damaa tàmbali di jàngale sama kër.
Parce que
Maanaam di wax léeg-léeg ñi may liggéeyandool, ku ci bëgg a jàng alxuraan, boo wàccee mën ngaa ñëw ci kër gi ma jàngal la.
Parce que
Ba mujj yàgg, sama benn yaay ju baax, soxna Aminta Diop, di kenn ci Oustaz Alioune Sall, moo jiite association Al Imran, nekkoon suñu yaay ci daara ji, ci association bi, ci yëpp, ne ma man damaa amoon yéene su ma retraité damay ubbi daara. Moom soxna soosu. Mu ne waaye loolu xam naa du yomb, damaa bëgg sama saal bi ci kër gi ma jox la ko nga fiy jàngale alxuraan. Ma ne ko kon wutal ay donga. Ñu wut ay donga yu jigéen ñi nga xamante ne dañuy liggéey ci administration bi ak fu ñu mën di doon. Buñ liggéeyee ba wàcc, ñëw dajeeg man foofu ci Liberté 3. Ma jàngal leen alxuraan ba julli timis ba noppi ñu dem. Loolu def naa ko ab diir, defe naa organisé nañ ñaari conférence foofu ci Liberté 3. Daara jooju ba léegi ma ngay dox. Bi ma demee ba altine ak alxames ji ñu doon jàng ma xaw a xat lool, ci laa jël sama baay bu baax, Oustaz Saliou Ngom. Maa ngi koy nuyu, teg ko fa mu wuutu ma fa. Ba fii may waxee yow nii, alxames ji jàng nañ. Nga xamante ne alxames ak altine ju jot bu ngoonee ñu dem jàng. Kon ubbi daara jooju dafa mas a nekk loo xam ne bëgg-bëgg la ci sama xol. Daara Almisbaax gi nga ñëw nag, cosaan li moom du woon ne ubbi daara moo ko tax a jóg.
Fii?
Fii moom li ko taxoon a jóg booba mooy def fi jàkka.
Terrain bi.
Waaw, maanaam jàkka rek laa fi bëggoon def. Jàkka ji itam, wax dëgg Yàlla, bu ma ko waxee samay mbokk yi may seetaan danañ ne fan nga jëlee looy jekki-jekki daan ubbi jàkk nga bëgg a def. Waaye dafa am sama benn xarit bu tudd Haruna Samb. Ma nga Amérique, ci dëkk bu ñuy wax New Jersey. Mu nekk sama wëllëre lool. Su ma demee Amérique ñaare ci moom laay dal. Su may li may def lépp it mu ciy ànd ak man. Daanaka su may def émission ci rajo bi, su ma nuyoo rek, moom day xam ba xam damaa rediffusé wala damaa def direct. Day daal di dana la bind tooñ la, wala mu bind wane ne maa ngi lay déglu.
Ndax topp gum lay topp.
Ndax topp gum may topp. Moom moomu nag Haaruna, maa ngi koy nuyu baax a baax, nit ku baax, ku bëgg jàkka. Xam nga bëgg jàkka Sénégal moom li muy jafe-jafe, bëgg jàkka bitim réew ko gën a jafe. Diggante bi muy jógee këram ak jàkka ja muy jullee ji, diggante bu sori la. Waaye amul wenn waxtu woo xam ne dana ko jullee këram. Moom daf maa def sëriñ. Jàpp ne man damaa baax. Waaye man bi ma dalee këram, moom moo ma jàngal dem jàkk.
Est-ce que
Waaw, man mi mu jàppee sëriñ bi moo ma jàngal dem jàkk. Yeewu fajar sax moom moo ma ci doon soññi, ndax damay am kersak biddanti te léeg-léeg mu metti ci man. Waaye moom lu mu gàtt gàtt, bu 5 heures jotee ca Amérique, da nga dégg muy sangu waaj ne la sëñ bi jóg nga, nga jóg, mu taal oto bi, oto ngay jullee ji.
Est-ce que
Daw kilomètres yu bari ñu dem julli ji. Foofee ca jàkka ji nag la am kenn ku fay jullee, koo xam ne américain la mais indien la. Alfous Abu Yaxya lañ koy wooyee. Wax ne moom dafa bëgg a tabax jàkka Afrique. Waaye problème bi mooy baayam masoon na koo tabax lu Afrique, waaye jàkka jooju dundaluñ ko. Dañ koo tabax ba noppi, waaye kenn jaamu fa Yàlla, amu ci benn résultat. Moom nag bëggut loolu. Haaruna boole koog man, mu wax ma benn somme bu mu yor, defe naa jege woon na ay 13 millions. Ne ma yaakaar naa ne ku ko def Afrique da nga mën a am jàkka. Ma ne ko waaw. Mu ne ma léegi dama la ko bëgg a jox, nga xool foo xamante ne ku fa def jàkka, jàkka ji dana dund, nga defal ma ko fa. Bi ma ñëwee, dem naa ci ñaari dëkk yoo xamante ne ñoom la sama xel daj. Ñenn ñi dañoo am ay jafe-jafe seen biir, maa ngi leen di nuyu te di leen jégalu li ma koy nettali. Ci fan lañ koy def ak fu ñu ko du def, ba mujj ñu caa déggoo. Ma demaat ci ñeneen, loolu dal ma. Moom nag mu di ma soññi ne ma bu ma sañoon ci biir weeru koor gee di ñëw, jàkka ji danañ ko tàmbalee jullee.
Est-ce que
Ci laa ñëw nag ci terrain bii nga xamante ne ci la daara ji nekk, sama baay moo ko moomoon. Mu lew ñu domm, ma waxtaan ceeg samay kilifa, ñoom itam ñu jox ma ko ci nu mu lewee lislaam domm. Man leen kon nañ ko jël def ko waqfu, jullit yépp moom ko, ma sampal ko fi jàkka ji.
Est-ce que
Biñ tàmbalee liggéey jàkka ji, tam bëgg jàkka ji dund, ma ne ñun Sénégal it ni ñu def jàkka, ku def jàkka yi kese kese tëj ko teg fa imaam, jàkka ji mën naa bañ a dund. Waaye bu jàkka àndee ko jàngukaay moom, dana la wóor ne waxtu wu jot dana am ñu fa jullee.
Wallaay wallaay.
Te moom li mu bëgg mooy am ñu fay jullee. Ma ne kon nag nañ ko boole akub internat. Moom li mu joxe, Yàlla xam na ne biñ ci tabax jàkka ji sax àggut, ndax biñ ko sumbee ba ci biir xam naa ne li mu joxe mënu koo àggale. Waaye nag ma fas yéene lu ma am def ci, ndax moom du ma gën a bëgg lu baax. Moom itam mu nangu ne ñu boole kookub jàngukaay akub jàngukaay, ñu boole kookub jàngukaay ba jàkka ji àgg. Moom keroog ba ma joxee xaalis bi la ma gëj a jot, keroog la gëj a laaj foo ko def, keroog la gëj a xam noo ko tabaxee. Benn yoon laa ubbi groupe WhatsApp, dugal ko ci moom ak Harouna, ne ko damaa bëgg ñu def compte rendu ci liggéey bi, mu quitté.
Ne ma loolu moom jëru ko. Daal di may wax ne ma compte rendu bi dañ ko def yowmal xiyam. Léegi nag ñun tam ñu góorgóorlu nekk ci loolu. Loolu moo nekkoon cosaanul daara ji. Ñu tabax jàkka ji, boole kook dëkkuwaay yi ñu doon visité léegi, yi ngay gis noonu ci image yi. Boole kook mbaaru jàngukaay bi, boole kook yi mu àndal ci yiñ ci dolli ci suñu pexey bopp ak yu ñu julli di jox ñu baax ñi nga xam ne am nañ leen, ñu daw yaram, lu daw yaram laa la ciy wax. Am na ci sama benn xarit boo xam ne mi ngi may seetaan, day bañ ma tudd turam, waaye Cees la nekk, waaye moom day bañ loolu. Keroog bi ma tàmbalee liggéey bi fii, daf maa wax ne ma dama cee bëgg a jàpp. Ma ne ko waaw. Mu laaj ma ndax daara ji am na compte. Ma ne ko waaw, daara ji am na compte. Compte Almisbaax la am, mi ngi CBAO. Dafa dem ci compte banque, ci compte daara ji, joxe ordre ci salaire am, weer wu jot mu ne nañ dagg ci salaire am 200 000, mu def ko ci liggéeyu daara ji ba muy pare. Nga xamante ne daf maa wax ne ma feeg néewoo ma bàyyil du ma bàyyi. Maanaam biñ demee ba kuulee ci kuulaas bu njëkk ba laa xam yi ko war ak yim tegoo ci famille ak yu bari. Ma ne ko yal na la Yàlla nangul li nga jot a def, waaye 200 000 yi bari na. Léegi téyel, saa yoo bëggee def ci daara ji nga jox ma, ma defal la ci, te nga dimbali donc ñeneen ñi nga xam ne aju nañ ci yow. Ñu mel noonu nag ñoom laa àndal ci liggéey bi ba daara ji mujj taxaw ba mel ni mu mel.
Macha Allah, am na solo, muy ay mbir yu am solo yoo xam ni mënu woon a ñàkk nga nettali ko ci wetu xale yi, ndax mën naa am am nañu ko déggul woon histoire bi comme ni nga ko waxee. Bala ñoo dem ci Baye Assane Mesere, léegi nag ñu ñëwaat ci daara ji. Yan coono mooy coono yi daara làmboo, bu dee mën naa koo laajee noonu?
Waaw, daara day àdduna rek moo làngoo ki coona. Ndax fii kabadin jaa tax.
Waaw.
Yàlla neen damaa bind nit ci coona. Doomu aadama moom moo xamul lu ko noppal, ndax doomu aadama bu tëddee di nelaw sonn, buy lekk ba mu yàgg mu sonn ci lekk gi, bu taxawee sonn, bu toogee sonn. Waaye daara nag moom daa raw ak i coonaam. Ndax da ngay dem ba noppi jàpp ne noppi nga, mu desaat beneen coona.
Est-ce que mooy?
Mooy coonab responsabilité. Damay faral di wax maak samay moroom ñu yor daara ni leen ñiñ seqal daara ji, liñ gën a rëy ci àdduna lañ ñu jox. Mooy doom. Mooy nit jur nit muy doomam, mu bëgg ko, mu gënal ko lépp, mu yëkkati ko jox la ko. Xamatul ci lu mu nekk, loolu responsabilité bu rëy la. Léegi loolu da ngay xalaat yu baree bari yoo xam ne moo ci aju te jamono neexut. Ci wàllu xale bi mokkal alxuraan, loolu ndimbalul Yàlla la. Waaye beneen bi ci des nga yor ko mu ne ñumm ba nga delloowaat ko ko te dara du sikk ci moom. Loolu benn la. Beneen bi ci des ci wàllu coono yi door tey daara, defe naa ñu bari rek ma koy wax bi may ubbi daara ji, ay sëriñ daara ne ma léegi bienvenue ci coono yi. Dalal jàmm, ndax ay coono yi neen la. Mooy man daara ji biñ ko ubbee janvier ba fii may waxee ak yow, mën naa wax ne daara ji génneewut lu mën a faj fere daara ji. Waaw, ndax lu mu gàtt gàtt danaa am juróom benn nit ñoo xamante ne nii da nga leen jox barkeelu bu weer dee, ndax doo ko tuddeek fay, ndax kenn mënu leen a fay. Waaye da nga leen jox barkeelu bu weer dee, booleeg facture yi, booleeg li dundal xale yi. Loolu boo dajalee li daara ji di génnee, matut sax kaar bi. Te tàmbali nga ba noppi. Léegi li ngay mujj def, yaay mujj di góorgóorlu di ak seefi bopp ak ñi nga xamante ne ñoo la ciy jàppale. Sama xarit ku mel ne sëñ Xalilu Kan ma nga Paris, moom yu mel noonu la may wax léeg-léeg. Mu léeg-léeg wax dëgg Yàlla, ñu laaj ne bu weer dee ñaata nga yaakaar ne ku la ko dimbalee di nga mën a nooyi tuuti, ndax metti na. Nga ne boo ma joxoon nangam dana baax, mun la bu subaa ñëwal jël. Yu mel noonu mooy yi nga xamante ne moo ci am, waaye coono la, waaye du coonam njàmbat. Coonay bànneex la yoo xam ne ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Macha Allah, mi ngi noonu. Jërëjëf Serigne Mbacke. Léegi nag pour laaj ni la ko ni nga waxee ci biir question bi ni am na mbokk mu la laaj, nga xam dala koy laaj loolu yéen ñaar la. Ni la loo yaakaar ne buñ la ko jàppalee woon nangam ak sàngam, yéen yan xeetu ndimbal ngeen di bëgg ci daara ji yoo xam daal manqué na fi?
Waaw, xam naa fi mu nekk nii bi ngeen ñëwee visiter daara ji.
Waaw.
Yaakaar naa ne yow ci sa bopp ku la laajoon ne la daara ji nga demoon ndax gis nga ne am na lu mu soxla, da nga naan waaw, ndax daara ji daa mel ni noppeegut.
Waaw, noppeegul.
Da ngay gis ne ñu ngi ci sànce, yaa ngi gis sax ay nit ñoo xam ne ñu ngi xëy si nekk ci biir di liggéey, di tooyal ciment. Ak yoo xamante ne ay finition la yoo xamante ne ñi ngi ci nga di ko gis. Loolu li muy wane mooy kon daara ji mi ngi ci ay travaux yoo xamante ne su ma ko sañoon a wax dama naan néew nañ ci doole. Waaye liñ ciy def nag mooy li ngeen ñu joxoon rek. Jullit yi ñuy seetaan, liñ joxe woon, ndax maa ngi la koy nettali bi Yàlla dogalee ñu doon def inauguration daara ji keroog. Suñ borom daa dogal mbooloo mu bare fi teew. Wax dëgg Yàlla, ci biir dëkk bi ak ñu jógee ci biti dëkk bi. Biñ noppee li nga xamante ne moom la Yàlla dogaloon ñu dajale ko fi, biñ ci génnee yi aju ci bis bi, la ca topp moom lañ collecté terrain bi nga toog tey di waxtaan ak ñun.
Ci lañ jënd itam terrain bi nga toog, ndaxte terrain bi dañ koo jënd, bokkuloon ak terrain bi daara ji nekk. Daara ji benn terrain la woon, dañoo jënd bii dolli ko ci.
Est-ce que
Ci la ñu defare mbaar mi ñu toog itam di waxtaan, nga xam ne àggagut, mi ngi nii. Defe naa démb la fi jàngalekat yi du door a dugg nii, ndax fi ñu doon jàngee ci biir dafa tàng ba noppi xat, ñu amoon yéene indi ko fii. Àggut ba léegi, gis nga ko. Ba am na ay travaux yoo xam ne mi ngi fi. Beneen bi ci des mooy daara day am jafe-jafe ndox. Fii amuñu jafe-jafe ndox, ndax buñ ubbee robinet bi mi ngi xelli, waaye nag bu facture bi ñëwee mu saf sàpp. Léegi nag maa ngi amoon procès loo xamante ne ni teen lay doon. Bu boobaa dana doon loo xamante ne dana jàppale daara ji ci ndoxum daara ji.
Mooy mini forage.
Mini forage yi ak yi nga xam ne moo ci aju yëpp. Loolu nag moom, wax dëgg Yàlla, tiyaaba du ko gën a féete kaw, ndax gas teen li ci ne ci yiw dafa bari. Tiyaaba ji ci nekk dafa bari. Moo tax maa ngi koy wax fii ci micro bi. Mu nekk yiw woo xam ne yéene naa ko jullit yi. Képp koo xam ne mën nañu cee jàppale, bu ñu ci jàppalee, loolu moom daara ji soxla na ko.
Macha Allah.
Loo xamante ne nii danañ ko def muy luñ gas mu nekk teen, ñu branché ko mu wuutu robinet yi ci lu bari. Mën naa tax daara ji gën a set. Mën naa tax xale yi gën a li ñu jëfandikoo ci ndox it dootuñu ci amati yenn kii yi. Waaye lu ko mooy rek, léeg-léeg facture bi ñëw xaw a saf sàpp.
Macha Allah.
Beneen bi ci des tam wàllu courant. Defe naa suñu compteur woyofal yi ñu yor suñu daara ji, ñun moom diis gann la def. Waaw, moom kay da ngay jékki-jékki rek muy tiit tiiti ba nga xam ne da nga ci daal di dugalaat yu mel noonu nag. Peut-être jàppal, maanaam jàppandal gi ci am waa Senelec mën naa mënuñ koo def. Waaye xëy na bu ñu amoon lu mel ne solaire, danañu wàññil li nga xamante ne ni mooy courant bi, ndax daara day soxla courant bu bari, ndax da ngay jàng njël, di nga jàng marax, te yooyu da ngay taal ay lampe, da nga taal ventilateur, di nga bëgg a taal lu baree bari. Loolu boo amul solaire bu jël daara ji yëpp it, solaire bu mën a jël barabi jàngukaay yi, defe naa loolu bu ñu amee jàppale ci loolu, danañu dimbali. Li ci des nag mooy sànce baa ngi noonu, gis nga ci kaw ne ñi ngi jéem a tabax dëkkuwaayu jigéen ñi ak appartement bi nga xam ne moom lañ fiy def. Yooyu daal mooy besoin yi nga xamante ne wax dëgg Yàlla jamono ji daara ji soxla na ko.
Soxla na ko. Maanaam daal kon lépp lu jëm ci wàllum ciment, peintre, carreau yu ni mel daal.
Waaw.
Daara ji soxla na ko.
Waaw, loolu daara soxla.
Macha Allah.
Soxla na ko, waaw.
Waaw, ci wàllum dundit maa ngi la ko doon laaj, xam naa wax waxaat du bari wax. Mel na ni yaa ngi may wax léegi ni ma saaku ceeb bi ci ay fan yu néew.
Waaw.
Koy jëfandikoo.
Loolu de jamono yee moom, ci jamonoy vacances yi nga xam ne ci la daara ji gënoon a xaw a bari ay xale. Moom wax dëgg Yàlla doon na demee noonu. Dund bi moom ñoo ngi ciy sant. Xëy na laaj na dépense. Waaye wax dëgg Yàlla am na ñu ci jàpp.
Am nañu ci jàpp.
Am na ñu ci jàpp. Boo ubbee magasin bi da nga fa fekk dund.
Macha Allah.
Boo xamante ne ay nit ñu baax ñoo ko fi indi.
Est-ce que
Mën naa cee tudd sama benn xarit, honorable député Samba Dang. Barki dem moo jaaral boppam ci daara ji. Li ma la doon wax ci buntu bi ne sañ nga fee jaar.
Ndeysaan.
Ba ma ko naan danga maa waroon a wax ne ko ne ma booy ñëw ma xaar la ci daara ji. Dana man seet siwu ma la ba la fay xaar. Comme ni ma yabe rek ne ma ci daara ji laa doon ñëw, ñëw naa fi. Defe naa ñëw na fi ba dem, boo moytul ustaas yi xamuñ ne ab député ñëwoon na ci daara ji. Waaye dugubam jam am ca këram, moom la yëpp, moom la yeb ci otoom. Ñëw jaar ci daara ji, wàccee ko fi, daal di dem.
Dugubam jëm am.
Dugub jam am ci këram, moomal ko boppam. Maanaam néew daa dem jëndi kii ak daa jógee Saalum yab dugub ci maanaam ci oto boppam. Ñëw dawalal otoom, ñëw indi ko, wàccee ko ci daara ji. Loolu maa ngi ko ci sant ci yëg googu. Wax dëgg Yàlla am na ñu mel noonu ñoo xam ne léeg-léeg ñu indi ci daara ji ab dund lu mel ne ceeb. Am na ñoo xam ne léeg-léeg ñu indi fi yeneen yoo xamante ne daara ji dana ko soxla. Loolu nag moom ku ñu ko jox xam nga ne joxooñu ko, waaye da nga koo jox ay jullit Yàlla yu jàng alxuraan, ñu xéewloo ko. Parents yi seetaan itam, wax dëgg Yàlla liñ mën ci daara ji ñi ngi koy def, ndax daara ji du daara juñ jàngale di maye. Ñi ci ëpp bi ñu indee seeni doom dañuy fay bu weer dee.
Macha Allah.
Kon jëluñu seeni doom def ko jumtukaay bu ñu yelwaane wala bu ñuy wutee ay koom-koom.
Macha Allah.
Ñi mënta fay it ñun ñoo ko nangu jël leen. Kon ñoom teguñ ñu lu diis. Te ñooñu biñ ko mënut itam am na ay jullit yoo xamante ne nii ñi ngi def waqfu, maanaam jël ay xale ci daara ji, parrainé leen, di leen fayal bu weer wi dee. Loolu xam nga ci lu bare bari, ndax ñi ci ëpp ci Solution TV lañ yége daara ji. Loolu ñoo ngi leen ciy sant bu baax, di leen gërëm.
Macha Allah, jërëjëf. Sama question bu mujj nag, ñu jeexalee ko. Xam nga Baye Assane, bu njëkk yi fi daan jaar ci ay nguur ak régime, néew na koo gis mu jege état ni Serigne Mbacké Sylla jege état, toog di wax ay bëgg-bëggam. Ñaari wax dëgg Yàlla, ku masaan a jege état comme ni nga ko jegee, nga xam ne mën nga toog fii tey ni premier ministre sa xarit la, seq ngeen di jataay, tudd soxnaam ni sa xarit la, président Diomaye Faye di koo xam mu xam la. Waaye loolu doyul, ñu ni conseil nga ci Assemblée nationale, nga toog di am ay bëgg-bëgg. Loolu raar na trop. Lu mu daan am. Yow tey nga nekk nit kooku, su ma la doon laaj Maanaam est-ce que état bi mi ngi def ay ndimbalam ci daara ji?
Déedéet, état bi de defut ay ndimbalam ci daara ji. Déedéet, wax dëgg Yàlla. Waaye nag sàkkuwuma ko ci ñoom itam. Wóor na ma ne xam naa ci ñoo xam ne su ma leen waxoon ne damaa soxla ci daara dara ci daara ji, ah, yaakaar naa danañ ko def, naa yaakaar rek. Yaakaar naa ko.
Est-ce que
Waaye nag mësta am. Mësuma bind benn leetar yóbbu ko fenn ci bureau wala ministère wala direction ci état bu njëkk ba fi nekkoon. Ndax booba lañ doon tabax daara ji. Waaye ci état bii fi nekk nga xamante ne kenn laa ci ñoom, loolu mësta am.
Est-ce que
Ñi nga xamante ne dañ may jox ay lettre di sàkku ndimbal ci daara ngir ma joxeel leen ko, wala ñu may laaj xalaat ma leen di orienté, maa ngi leen di joxeel seeni lettre yi jëm ci seen daara. Waaye nag ku ñuy séddale, waaw, ku ñuy séddale loo nga bëgg a sédd sa bopp, boo moytul la ngay séddale lépp da nga koy jël.
Wallaay wallaay.
Looloo tax ñu doon wax sax yonent yi duñ lekk sarax.
Est-ce que
Ndax bu dee dañuy lekk sarax, sarax bi kenn dootu ci jot. Léegi lu mel noonu nag da ngay wax ne ku séddu da ngay ñàkk. Leneen li may sant Yàlla mooy bu fekkonte ne damaa ñëw ba nekk conseil président Assemblée nationale, wala parti Pastef jot ci pouvoir bi may tabax daara, dañ naan kon état moo ko tabaxal. Waaye Yàlla suturaal na ma ba li ma la wax fii yëpp jaar naa fi ba tabax daara ji ba inauguré ko, door a dem liggéey ak état. Bi ñu waree inauguré daara ji dimanche, samedi bi ñuy baas ak a teg sees yi ci fii ci ginnaaw fi ñu doon baase, fi la ma président Assemblée nationale wooyee di ma xamal ne ma dama laa bëgg a jël nga nekk sama conseil ci wàllu diine. Booba keroog ñu ngi fii di baas. Bi ma wooyee téléphone sax damaa yaakaaroon ne moom sax jotuma, woo na ma lu yàgg, ginnaaw ba mu bind ma message ma xam ne moo ma doon woo. Ma bàyyi ñu doon baas ak a teg sees yi dugg ci oto bi rappelé ko. Bi ma koy woo sax damaa yaakaar ne dafa yëg inauguration daara ji. Mu di ma woo di ma yónnee barkeeloom. Bi ma waxee ne ma man la. Waaye ci ni mu waxee ci laa xam ne ndekete sax yëgut loolu, loolu taxul muy woote. Ci laa ne tekk déglu ko, mu xamal ma ne ma damaa bëgg ñu def loolu. Booba itam wax dëgg Yàlla waxuma ko lu mel noonu, donte nag moom dana lay laaj fu daara ji toll, ndax nit ku baax la moom El Hadj Malick. Dana ci joxe ay xalaatam. Danañu ci wétali, te it ñoo ngi liggéey ak moom ci xel mu dal, ba mën a ñëw doxal si li ñuy doxal si. Waaye wax dëgg Yàlla, nguuru Sénégal moom du président de la République, du premier ministre. Ñoom ñooñu suñu wëlëre la, ñoo ngi leen di nuyu. Du yeneen ministres yeeg ñi nga xam ne suñu wëlëre la, ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla seen loxo dugg na ci daara ji. Loolu nag waxuma ko ngir ngeen dugal seen loxo ci daara ji de, dégg ngeen. Dama koo wax ngir seede, waaye yéen faluñu leen ngir ngeen di dugal seen loxo ci daara ji.
Waaw.
Ànduma ak yéen it ngir ngeen may jàppale ci daara ji. Dañoo ànd ak yéen ngir ngeen liggéey Sénégal. Bu ko defee bu ngeen amee ndam mu nekk suñ ndam ñun ñëpp. Bu ngeen di gestu daara yi nag, bu ngeen ñu ci gestuwaalee ñu jël bu boobaa.
Waaw, waaye nag sëñ Mbàkke, foofu état sañ naa dugal loxoom ci daara.
Waaw.
Comme ni mu koy dugalee ci école, ndax xale yi lii ngay def ci ñoom, état ngay jàppale. Ndax looy def ci ñoom xam-xam ak yar. Kon yow yaa ngi accompagner état ci def xam-xam ci xale yi réew mi.
Waaw, waaye xam nga choix bu réew mi ñu nekk du réew mu yomb.
Waaw.
Réew mi neexut. Neexut a waxe, neexut a taxawale. Léegi tey nit jàpp ne maanaam bu ma la doon wax daal ci misaal, daara ji di Al Misbah, ni tur wi tudd, bëgguma mu am couleur politique, bëgguma mu am couleur tariixa, bëgguma mu am couleur askan. Su ma sañoon couleur diine rek lay am. Su ma sañoon couleur diine rek lay am. Nga xam ne tey kay politique ca parti sàngam bu ñëwee ci Al Misbah moom li muy gis mooy daara ju ñuy jàngale xale alxuraan.
Alhamdulilah.
Ki moo xam ku état la, moo xam ku opposition la, moo xam ku société civile la, moo xam ku man di doon. Léegi nag wax dëgg Yàlla, bu ma santee Yàlla fi ma jaar ak daara ji di ñot ñoti ba agsi fii, te xaw ma woon ne danaa xam ku nekk ci nguur. Bu ma demee ba tollu fii fàtte loola, wëlbatikuwaat di leen ci yaakaar ñoom, Yàlla mere ma.
Ndeysaan.
Moo tax yaakaaruma leen ci ñoom, yaakaaruma ci nit, yaakaaruma leen ci. Te itam léegi tey mu nekk ay condition ci man, te bëgguma mu conditionné ma. Li ma bëgg rek mooy di nab na bi man ak jullit ñi ñu ànd bokk ko. Luñ ma jox ma defal leen ko ci, ndax ñoom gëm naa ne duñ bàyyi Yàlla, duñ bàyyi yonent bi, duñ bàyyi lislaam.
Dëgg la.
Mais relation politique yi ak andi politique yi, ay nguur la, ay mandat la, ay nomination la, ay décret la ak i arrêté. Boo bàyyee sa bopp ak nit ñi moom, léegi tey nga commencé di wax ndax nit ñi wala ngay def ndax nit ñi, te bëggumaa doxe noonu, loolu moo tax.
Macha Allah, yomb na nga boole administration bi ak daara ji?
Waaw, bu fekkee mbir la da nga naan léeg-léeg mu jafe, waaye wax dëgg Yàlla man Yàlla defal na ma ci xéewal, ndax sëriñ si toog sama wet, muy sama mbokk mi di Mouhamed, nga xamante ne moo jiite njàng mi, sëñ Moustapha mi nga xam ne moo ko doon jàppale diirub daara vacances yi, soxna Astou Diop mi nga xam ne moo ne ci direction bi ak ñi ne ci waañ wi. Bañ tàmbalee liggéey beeg léegi tax na sama xel dal.
Est-ce que
Ndax ñoom indiwuma leen fi.
Ñoom?
Déedéet, man bi daara ji noppee, dëgg la, demoon naa daara, jàngi woon naa, waaye damaa gis ñu ma dàq jàng alxuraan.
Est-ce que
Ñu ma gën a mën a yor daara, ñu ma gën a mën a saytu jàngalekat, ñoo xam ne yor nañ daara am ci résultat. Ma tànn ci kenn muy sama xarit oustaz Mouhamed Alioune Guèye, ñu gën koo xam Abou Taha, cene ba la nekk. Ma jël ko dénk ko daara ji. Nga xamante ne bi daara ji tollee ci war a jàng amub jàngalekat, moo xool jàngalekat bi, waxtaan ak moom, moo waxtaan ak moom ci liñ ko war a jox, moo waxtaan ak moom ci condition yi mu fiy nekkee, moo ko yebal mu ñëw ci daara ji. Biñ demee ba war def cours de vacances it, moo tànnaat jàngalekat, moo ko indi ci daara ji. Biñ soxlaa ku ne ci direction daara ji, moo tànn ku ciy nekk, indi ko ci daara ji. Biñ soxlaa kuy togg ci daara ji, moo tànn kuy togg ci daara ji, indi ko ci daara ji. Kon ñoom ñii fi nekk, man ak ñoom daa mel ni ñoo bokk ku ñu indi ci daara ji. Ñu ànd nag ñun di liggéeyal lislaam ci daara ji. Ma jéem a féete fee, ñoom ñu féete fii, ñu jéem a ànd doxal liggéey bi.
Tabarkalla, jërëjëf Sëriñ Mbàkke. Xam naa li ma amoon ci laaj jeex na, kon damay jox Baye Assane rek mu tëj, jox la itamit nga tëj. Bu fekkee ne am na loo ci war a wax it te laaj ñu la woon ko, nga daal di koy tëjaale. Waaye man daal, yow sañoo wax, waaye man sañ naa cee woo état bu Sénégal ngir ñu jàpp ci daara ji. Ndax lu tax, Baye Assane, mooy daara ji, Sëriñ Mbàkke wax na ko léegi, moomu ko, du moo ko wax ni jàngalekat yi fii nekkit sañu leen wax ni samay employé lañ, waaye dañu kaay leen ngeen ñu ànd liggéey ci daara ji. État nag, su fekkee am na ku ko wuutu ci ñenn ci waa réew mi, état war nay jàpp ci loolu, ndax am na ay jumtuwaay yu baree bari yoo xam ne état mën na cee dimbali daara ak yu ni mel, te fekk lu mu war a def la. Waaye nag sant Yàlla ba Mbàkke fondement na ba tabax ba inauguré, te ñoom ñuy doog a jot pouvoir bi, wala itamit ñoom ñuy doog a liggéey ak moom ci wàllum état, ndax réew mi dafa xaw a naqari. Wata bu baax sax boo ko dawalee, ñu ni gis nga de, ñoo ngi lekk xaalisu réew mi. Buñ la gisee kër gu rafet, ñu ni gis nga de, ñoo ngi lekk xaalisu réew mi. Fekk Yàlla suturaal na la ba yooyu yëpp fexe nga ba traversé ko. En tout cas ñun moom ñoo ngi ci woo état bu Sénégal di wax ni ñun daal fi ñu ñëw fekk nañ fi ay ndaw, fekk nañ fi ay boroomi xam-xam yoo xam ne daal soxla nañ ay jàppale ngir seen xel gën a dal, ñu mën a jubbante xale yi incha Allah, ngir ëllëg ñu mën a nekk leneen. Ndax jataay bii ku jiite réew mi ëllëg mën naa am mi ngi ci, mën naa am jataay bii ab xalifa général mi ngi fi, ndax xeet wépp a ngi fi, ni comme ni mu ko waxee, ku sant nangam, ku sant nangam. Mën naa am ay préfet ñi ngi fi, mën naa am ay gouverneur ñi ngi fi, mën naa am ñëpp a ngi fi. Kon état war naa taxaw ci ñi nga xam ni ñi ngi xemmemu di jël alxuraan di ko dugal ci dënnu xale yi. En tout cas bégg nañ bu baax, ñu bàyyi la nga joxe kàddu yi tàggatoo yi, daal di jox Sëriñ Mbàkke mu tàggoo. Ñu gërëm Abdou Top mi ñu àndal ci liggéey bi boobu ba léegi, def na ko defin mu rafet boo xam ne fépp fu ñu ko ayca rek mu ne ayca. Waaw, moom bàyyi nañ ko ak Yàlla. Top moom mënuñu koo fay, Yàlla dong nga ko mën a fay. Waaw.
Jéemuñu ko sax. Jërëjëf Sohaibou, yaakaar naa ni waxtaan wi am na solo lool, waaye dafa am laaj boo xam ne dama ko bëggoon a laaj far Sëriñ Mbàkke tontu ma ca te laaju ko, mooy ni ñu tànne ak ni ñu taxawale daara ji ak ñiy jàngale yépp, mu leeral ko si ki leen tànn, muy lu am solo. Beneen bi it, bu ko neexoon daan ni ah, ginnaaw def naa lépp ba mu egsi fii, leen nag laay ñaan état mooy ab teen wala ay salaire, mais ba tey tuxut gisoo mu tudd leen fenn. Ñi nga xamante ni bëgg nañoo defal Yàlla wala bëgg nañoo defal alxuraan rek la siy woo. Tey jii nag ku demee ni Ousmane Sonko exemple, mënoon naa ni ah, lii de kenn du ma ci njëkk ñëw def ko, waaye su boobaa du doon Ousmane Sonko premier ministre, mais ku bëgg a defal alxuraan rek lay doon, turam sax mën nañ ko bañ a tudd. Kon nag ñu xamee ko noona, mboolem fu waay nekk, poste ba nga nekk, nga xam ab ministre nga wala président, liggéeyee la fa yóbbu, comme ñun ñi ni ñuy liggéeyee. Kon képp koo xamante ni bu la neexee kenn nit ku mën a bënn ab teen, ñu ngi lay xaar nga ñëw bënn teen bi. Ku fi mën a indi ay salaire, nga indi salaire, ku mën a def. Ndax oustaz Mbacke la mu waxoon son bu keroog dafa am solo. Man keroog si laa bàyyee xel, si laa ko bàyyee xel si ay waxam si mbiru daara ba léegi. Ndax bi mu waxee mbiru daara ba mu waxee ba pare, ku bëgg a def si daara expliqué ba pare, dañu waaye kenn ku nekk daara ja la neex mën ngaa dem defi ko loola. Kon képp ku mën a bënn ab teen si daara ju la neex mën ngaa dem, waaye daara ji soxla na ko. Kon ñi ngi sant mboolem ñi nga xamante ñi ngi fi, di leen gërëm, di gërëm nag ñi nga xamante ñi ñuy seetaan, rawatina waa bitim réew. Ñu leen di gërëm bu baax a baax, ndax lépp lu fi aw danañ si ànd ak ñun ba mu jeex tàkk, amuñu seen fay. Jërë ngeen jëf.
Torkal.
Bismillah.
Waaw, jërëjëf Baye Assane ci kàddu yooyu nga daaneele. Loolu mooy li ñu xam ñun ci daara. Oustaz Alioune Sall mi ñu ci àndal mu formé ñu ci baax itam. Lim daan wax mooy daara yi amut, daara ji rek moo am, mooy jenn daara rek moo am, daara yëpp jenn la. Fu daara amee ndam rek, daara yëpp ñoo am ndam. Man su ma yëkkatee kàddu nii di wax, bu ma sañoon bépp sëriñ daara wala ku yor daara, booy xool da nga ciy gis sa bopp. Waaye képp ku dend ak daara itam te gis ne daara jooju war nga koo jàppale, da ngay yëg ne war ngaa jàppale daara jooju. Te boo fa demee laaj leen lu ñu soxla nga defal leen ko, day mel ne daara Al Misbah nga ko defal. Yàlla seede na ne li may wax nii noonu laa ko gëmee, te itam noonu mooy ni nga xam ne noonu laa ko bëggee. Delluwaat rek sant leen bu baax, beral sant bu baax itam yaayi daara ji nga xamante ne ñoom wax dëgg Yàlla am na ci ñoo xam ne xamuñ ma, Waaye numéro lañ lay laaj ne la weer wu dee danaa barkeeloo nangam ci daara ji. Ñenn ñi wax wax yu rafet, ñenn ñi soññ la ci. Jaajëfal itam ñi nga xam ne ñoo ma jàppale ci liggéey bi, jiital ci samay mbokki bopp, ñi nga xamante ne ñoo dëkk fii ci Njaareem te jàpp ci, ci lu nëbbu ak lu feeñ, seen yitte, seen jot, seen waxtu, seen ay conseil ak bañ laa seetaan ba noppi di la encourager, ndax bu du woon ñoom lii du am. Beral ci cant bu baax a baax ak i ñaan sama xalifa sëñ Ibrahima Silla mi nga xam ne te mooy sama kilifa kër baay, moom itam ci yéeneem ci daara ji. Bu fi ñëwee taxaw day wax ne du ma xam lu may wax, ndax damay xam ne liggéey bi nga liggéey ñun nga ko defal, muy liggéey bu rëy. Sant bu baax ñi nga xam ne ñoo ciy jàpp ñëpp, sant jàngalekat yi fi nekk, muy Mouhamed ak Moustapha ak ñi nga xamante ne nii ñoo fi nekk ci xale yi. Ñaanal leen li tax seeni waajur ñëw fi muy am alxuraan, yal nañ ko am. Buñ ko amee yal nañ ko muurloo. Ñaanal muxsinuun yi nga xamante ne itam ñi ngi jël seen teraanga di ko indi ci daara ji. Bàyyi sa na nga koy junj léegi, bu ma ko doon lim mën naa tudd ay tur yu bari, waaye sama contrat ak ñoom du tuddante ciy télé ak santante ciy télé, ndax loolu day mel ne man lañ ko defal.
Dëgg la.
Ki tax ñu def ko gis na leen, yal na ko nangu. Bu ko nangoo dana leen ko fay. Wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu la Yàlla wax. Jëf leen rek, bu ko Yàlla nangoo dana ko wone, dana ko won yonent saa sallam, dana ko nangu, te boobaa jullit yi yëg ko, danañ ko gis. Yàlla nañu Yàlla boole nangul. Maa ngi bëgg lool ci seen jotaay bi ngeen ñëw fii ci Njaareem. Ku ne xam na ne dimanche bi su noppalu la, waaye ngeen bàyyi seen yitte ñëw fi. Bu doon kuy wut dara man ngeen koo amee feneen, bu doon leneen man ngeen koo defee feneen, waaye kóllëre gi leen fi indi, Yàlla nañ ko Yàlla sàmmal. Wax dëgg Yàlla def ngeen loo xamante ne rëy na ci man lool, sedd na sama xol.
Alhamdulillah.
Te xam naa ne samay soppe yeeg samay mbokk ak ñi leen di seetaan ñëpp, buñ ko gisee seen xol dana sedd. Maa ngi seppi ci sama xarit yooyu, sama benn xarit bu tudd Moustapha Gaye, beral ko cant bu baax. Fii la dëkk Njaareem, di sama xarit, nekk Turquie ak a ñëw Sénégal. Bi ñu inauguré daara ji ba noppi, liñ fi dajale woon bañ noppee lépp laa def ci mbuus, yëkkati ko jox ko, ne ko liggéeyu lislaam bi wóoluma ci sama bopp, ndax sama diggante xaalis léeragut. Léegi nag ma bëgg nag lépp delluwaat ci daara ji, ci sànce bi. Moo tax jox naa la ko, jëlal maçon lu mu war a def nga jël ko def ko, fu mu yem ñu xam ne fa la yem. Leneen lu ma am dolli la. Li fi nekk lépp moom itam ni fi Mouhamed Aline Gueye indee jàngalekat yi, moom itam moo fi indi maçon yi, moo fi indi ñi fiy liggéey, moo waxaale ak ñoom, mooy jënd matériel, moo leen di fay ba liggéey bi toll fii mu toll. Bu ko defee nag ñooñu ñëpp ameel naa leen cant, ak ñi nga xam ne bu ma leen doon lim du ma leen tudd, waaye bu ma ko tuddee mu yóbbaale ñu ci des. Maa ngi jéggalu ku seetaan émission bi te jàpp ci daara ji, ma waroon laa tudd wala ma waroon laa feeñal sa li nga ci def te feeñalu ma ko, nga xam ne doomu aadama moo dul mat, waaye Yàlla mi tax ngeen def ko gis na leen, Yàlla na ko Yàlla nangu te fay leen.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Jërëjëf Sëriñ Mbacke Sylla, am na solo bu baax a baax ci taxawaay bi. Assane, kon danga may joxal sëñ Moustapha Ndiaye, mooy defaale ñaan incha allahu rabbi. Bu ko defee mooy tëj jataay bi, defaale ñaan, ñaanal ñu. Bu ko defee ñu daal di tëj jataay bi comme ni nga ko waxee ba déwén bu ñuy ñëwaat incha allah, fekk daara ji soppeeku ci geneen xar kanam incha allah. Sëñ Moustapha, yow yaay tëj jataay bi, bu ko defee ñu tàllalaat loxo yi nga defal ñu ñaan.
Xam naa mën naa ko tëj incha allah, waaye ñaan gi moom na koy joxaat suñu kilifa yi rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, di leen sant, di leen gërëm. Xam naa sax mënoon naa cee ñàkk a barkeelu rek, parce que bu moo yaa maalim waxee, daanaka yóbbaale na ñëpp. Waaye nag ndigal la, nañ ko jëfe. Di tàmbale ci kaw rek ci almudir Sëñ Mbàkke, ci taxawaayam ci daara bi. Wax dëgg macha allah, gis nañ taxawaay gi bu baax, parce que metti na, waaye mu ngi ciy def juhdum bu baax macha allah. Wa kazalika noone ñi ñu bokkal liggéey bi, waa taaqimu daara ji, ñoom ñëpp gis nañ taxawaay gi ak niñ ciy jàppee. Wax dëgg vraiment macha allah, yal na Yàlla gën a barkeel lépp. Ñoom itam macha allah ñoo ngi góorgóorlu bu baax a baax a baax. Ma féete woon nag ci wàllu vacanciers yi.
Yaa xale yi doon jàng si te nekk ay
vacanciers. Doon jàng si waa ci vacances yi. Wax dëgg ñoom it macha allah, ci mois bi lañ terminé, waaye yóbbaale nañ ci bu baax xam-xam. Wax gis naa ne am na solo bu baax a baax a baax. Jëriñoo nañ ci, dina leen jëriñ buñ dukkaate ci seen scolaire bu baax a baax a baax.
Incha allah.
Xam naa di gàttal kaddu yi rek. Di leen remercier bu baax a baax a baax.
Macha allah.
Di leen jaajëfal bu baax.
Jërëjëf Ndiaye. Waa defal ñaan.
Ñaari ngoom.
Ana seer.
Xam naa incha allah bala may kenn ci rek mu
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. صدق الله العظيم.